Gambia kemano, Gambia musolo lala.
For the Gambia, our homeland, we strive and work and pray that all may live in unity, freedom and peace there. Let justice guide our actions towards the common good and join our diverse people to prove man's brotherhood. We pledge our firm allegiance, our promise we renew. Keep us great God of nations to the Gambia ever true.
Banko yiriwandi, Gambia, na banko yiriwandi.
Ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Seen itti xew-xewi jamono tàmbaleeti na, ngeen ànd ak ceeg nag ki nga xamante ne mooy Eva. Ñu am nag naxar bu tiis bu dal si suñu kaw fii ci ñun ñi nga xamante ne ñooy ewo Angleterre. Moo tax ñu tardé rek. Wax dëgg neex Yàlla, am nañ napp bugg a freshal pour mun a dal tamit, nekk tranquille pour mun a ñëw toog waxtaan askan bi. Waaye bu ñu ewoo lañ tàpp ci news bi nga xamante ne ku ko dégg rek jël nga sa loxo taf ko si sa gémmiñ, muy génn aduna bi nga xamante ne Queen Elizabeth génne na ko aduna, moom mi nga xamante ne moo nekkoon suñu queen bi fii. Wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi ko ñaanal rek fi mu jëm, yal na ko gënal fi mu jógee. Du tardel suñu ay programme te du ko taxawal, waaye dinañu ko indil lan lañ ci mën a jàngee. Xam ngeen ne xew-xewi jamono bunta boo xamante ne la, wala mu doon li nga xamante ne la iti jàngee kaay la. Ba tax nag rek, wax dëgg ne Yàlla, jàng ak jàngale rek la ñu fiy indi. Bu loolu wéyee tamit, bu ñu jógee ci Queen Elizabeth bi nga xamante ne tey nelaw na, Yàlla jël na ko, dinañ tabale ci ki nga xamante ne maanaam mooy, gis nañ a change in government fi nga xamante ne mooy England. Loolu tamit dinañ ko waxtaanee, mu doon a very civilized one tamit indeed. Dinañu ko waxtaanee. Bu ñu jógee ci loolu, dinañ dem ci ki ñi nga xamante ne ñooy suñu ay njiit London weekend bi. Ñoom itamit dinañ try analyse ko bu fekkee waxtu dinañu ko may. Bu ñu fa jógee tamit, dinañ dem si suñ topic, muy lan? May leen ma rek ma indi ko out. Day queen bi, wax dëgg ne Yàlla, dafa tax ma absent minded a little bit, waaye ma seet rek ndax dinaa mën a indi suñ programme yi nga xamante ne tey moom lañ teg si table bi pour fas yéene waxtaanee ko. Mu doon li nga xamante ne mooy suñu ay ministers, gis nañ leen ci li nga xamante ne mooy naka sudut noonu. Dinañ leen waxtaanee ñoom itamit, ñuy ministers yi nga xamante ne seeni ay naked videos génne nañ, muy seeni ay nude pictures génne na wala ay videos. Dinañ Omar Wali moom itamit gis nañ vidéo mu ngi circulate lu bare bare ci internet bi. Police officer boobu nga xam ne tamit, wax dëgg ne Yàlla, accuse nañ ko rape yi yëpp. Nekk na ay topic yoo xam ne lu ñu rawoon la, waaye parce que nag waxtu mayut ñu ko woon, loolu moo tax ba pare ñu nekkoon ci activité yoo xam ne mënuñoo def yëpp, moo tax rek programme si wala li nga xamante ne mooy topic si mu dee bari si suñu loxo. Waaye dinañ try suñ kéemtalaay kàttan, lu ñu mun rek dinañ ko ci def. Waaye ñu njëkkee nag ci yéen ñiy seetaan te déggaangu leen, wala yéen mi nekk Gambia, suñu ne queen, lan mooy queen ak kan mooy suñ queen bi, foofu la ñu koy njëkkee. Queen Elizabeth nag tey, wax dëgg ne Yàlla, information jot nañ ko ne génn na aduna. Wax dëgg ne Yàlla, boo xam ne Buckingham Palace ñoo ko génnee. Ñan ñooy Buckingham Palace? Buckingham Palace ñoo xamante ne lépp loo xamante ne lu aju ci wàllum queen bi la rek, ci wàllum wax wala jël message jarale ko ci askan bi rek, Buckingham Palace dañ koy daal di ko génnee. Kon information boobu nekk na loo xamante ne lu wér la te déggu, nekkul loo xamante ne tamit lu ñuy kafe la wala mu nekk loo xam ne TikTok la. Yàgg nañu ko rey TikTok bi nag, waaye bii dafa déggu. May fàttali nag ñu bari gis nañ ne Gambien seen status yi, wala sax ñi nga xamante ni ñu ngi ewoo England, ñu ci bari seen ay status def nañ queen bi mu doon li nga xamante ni nataal muy circulate ci social media bi. Waaye nag ñu fàttali leen leneen, man suma bopp sax bu ma toogee dama ne waaw, waaw bi mooy lan? Tey suñu fi xëjee, Yàlla ak ñoom la. Tey suñu fi xëjee ñun gan ñi, Yàlla ak ñoom la, rawatina queen bi. Mu nekk loo xam ne tamit jaadu na, nit lañ buy dunda boo xam ne dinañ am yërmande, dinañ toog am lu ñu yëg si suñu xol bi. Waaye rek comme li muy wax la, ñun julit ñi lay waxal, en tant que julit foofu lay waxee. Wax nag neex na, waaye noppa yu ko déglu yi tamit ñoo war di wér wala di déglu. Waaye sant Yàlla bi nga xamante ne man xam naa audience yi ma am. Am na koo xam ne dafa ñëw seetaan, ñëwul pour déglu. Koo xam ne Eva, lépp loo xam ne tarxiis na ko, daf koy jël kot ko sen ko. Ñi nga xam ne xëj na si leen ko senee wala bu leen eeyee rek naxar la mu jur wala fitna, ñooñu ñu ngi seetaan. Waaye bàyyi naa xel tam ba nga xam ne am na ñoo xam ne dañ maa seetaan parce que ite bi programme bi am ite wala jàngale bi nga xam ne te mu ngi ci biir Audience boobu tam ñu ngi maa bàyyi xel. Waaye beneen audience bi nga xamante ne tam ñu ngi may bàyyi xel di seetaan di déglu rek, xëj na amul lu ñu def, dugal headphone board, ñoom itamit ñu ngi may bàyyi xel. Kon ñetti audience yi laa dee bàyyi xel. Kon rek su ko defee waxtu mu ngee dem, ñu dugg ci Queen Elizabeth. Waaye di leen fàttali ne yéen ñi nga xam ne toog ngeen di ko def status di jooy, ah kay du ñàkk. 96 years ku ko dunda nag ñu war a mun a sàbbal Yàlla. 96 years ci Queen bi. Queen bi wax dëgg ne Yàlla, tey nañ ko xool, bu fekkoon ne suñu ay mag yu nekk Gambia la, ndax dinañ doon mën a am fan boobu noonu. Lépp loo xam ne xeeti baax baax la ci baax, ci medical, ci ay garab, ci ay baax baax, Queen bi yelloo na ko, parce que am na the best doctors. Anything that is the best in the UK, Queen bi yëfam la, moo ko moom. Wax dëgg ne Yàlla. Kon nag Yàlla moo ñëw ba tax na rek man suma boppa li ma leen woon na programme bi tuuti ma fooma ko. Ñaar yi tax nañ lu tax foomuma ko. Toog naa ma xelaat, ma ne ma fàttaliku wax boobu nga xam ne keroog bi nga xamante ne ñun jullit ñi laa wax, ñun ñu gëm ñi, ñàkk nañ ko rëy ci ñun, muy nabi bi nga xamante ne ñi ko jege munuñ woon a digest message bi wala munuñ ko waroon a sax gëm. Abubakar lim leen wax la, ku doon jaamu Yàlla nga fi du fi jóg, ku doon jaamu Yàlla, Yàlla nga fi du fi jóg. Waaye nag ku doon jaamu Queen bi, Queen bi dem na. Ku doon jaamu Yàlla, Yàlla nga fi du fi jóg. Ku doon jaamu Muhammad, Muhammad a ngi ni dem na. Keneen ku doon jaamu Queen bi tam, Queen bi dem na, parce que doomi Adama la. Lépp loo xamante ne la waroon naa teg Queen bi bu mu dee, Angale yi suñ ko amoon dañ koo def. Waaye nag dee dafa nekk loo xamante ne tamit suñu mbiri suñu borom la. Baadoola bi daf see jaar, borom xaalis bi daf see jaar, ku néew xam-xam daf see jaar, borom xam-xam bi daf see jaar. Kon rek ñu sabalaat Yàlla. Loolu nag may na ma di fit and di confidence ba ma mun a tey ñëw toog fii tey, ndi kon programme bi nañ ko fooma. Waaye ma delluwaat ci gannaaw seet ñaata ay nit ñoo fi dee te Angale yi foo muñ seen ay programme, seen TV programme, seen debate programme mu ngay wéy di dem. Lana tax xew-xewi jamono ma war koo fa ma parce que Queen bi moo wàcca liggéey? Ma ne déedéet, faaw ma toog. Li bokk na ci yi ma puus ma toog. Am na nag ñu bari ñu def status, status ayut, waaye nag am na ci yoo xam ne status yoo xam ne naxaate la. Yow sa waajur bu moo dunda ñemeñu loo koo def, xëy na fil nga ne mag na, mu ngee ñaaw, rus nga koo def. Waaye tey Queen bi bu mu dee ñu bari def nañ ko status. Am na si ñoo xam ne dem nañ ba jooy sax keroog bu seen waajur jigéenee àdduna jooyiñ. Kon nag lu ci waay def rek, buñ fàtte ne am na koo xam ne mu ngi ci kaw, du gëmante, du jinkoo te du nelaw. Lu waay di def rek, xol la koy fayee. Lu waay doomi aadama di def rek, ma riiranoor nag daf ñu sonal lool ñun Gambien yi. Gis ku def nga def, wax ne bu kenn def, parce que comme li ñu wax la, ñun tey soo gisee ñun tey ñu mun fee xëcc. May leen ma tuuti rek ma wàccee lampa bi tuuti, dafa mel ni que dafa xala daak. Waaw, dafa mel ni dafa xaloon a daak. May set up suma lampa bi tuuti rek, balal leen ma si sound boobu noonu. Xam nga, when you want to do all, lii moo ñu utale ak ñun mi nekk Banjul, they have team. Kon rek lu ñoo wax la du ñàkka, parce que ñun tey nag grassroots luñ munta am si suñ dëkka moom la ñu Queen bi jox ak Angleterre. Kon ñun tey suñ jooyee Queen bi war nañ koo jooy, waaye tamit ñu delluwaat suñu xel saka ñun nag aju gëm ñi, ñun julit yi. Lii bokk na lana tax tey suma xew-xewi jamono du dem, lana tax ma war koo fooma. Nit ñi dañoo dee dëkka yi, am na ñoo xam ne ñu gën a foor si seen dëkka dañuy dee, du tax Angale yi seeni programme dafa wéy di continuer. Kon nag suñu programme ñu ne duñ ko taxawal. Wax dëgg ne yaa, yal na ko Yàlla yërëm. Waaye lan lañ ci mun a jàngatee? Xëy na tey ñëw nañ ak suñ topic, waaye next week dinañ ñëw ci ay mag, naka lañ leen war a mun a sàmmee suñu ay mag. Mag yi ñëpp a ngee dem, mu nekk loo xam ne lu daw yaram la nag. Ñun xale yi tey suñu waree toog di ko seetaan, war nañoo bàyyi suñu xel ci aduna bu baax a baax a baax. Démba déggal nañ suñu dëkkandoor yi, Imam Ndaw dem na, mag yu baax yaa ngee dem. At bi li ñuy ñàkk ci ay mag, wax dëgg ne Yàlla, jege na dayoo. Ñun xale yi nag ñu war fee mun a des, waaye génération yi TikTok bii ma gis nii, génération yi xale yi I don't care bu ma gis nii, I don't care free attitude bu ma gis nii, doy na, daw na yaram. Ñu seetaan Queen bi tuuti rek, jamono jooju nga xam ne munaloon na boppam, jamono bi nga xamante ne mu ngi ci diggi dooleem, jamono boo xam ne ndaw la, mu ngi toog di wax ni comme man ak yéen, soxlut kenn, soxlut loxo kenn, niirut kenn, lu nekk dafa tàllal loxoom, nit ñi dañoo daw di ko ko defal. Kooku tey moo wàcca liggéey. Ban jàngat bu rëy moo ci nekk? Waaye tey suñu ay programme moo tax duñu ci mën a dugal Queen bi, pour ñu gën a bàyyi suñu xel rek, xam ne aduna fii temporaire rek lañ fi dëkki. 70 years la def ci trône bi, tey jeex na. 70 years la def ci trône bi, tey Yàlla jël na ko. Kon Yàlla rek a wóor, Yàlla rek a màgga. Li waaye di jaay nag ci internet bi, ci ay xaste, ci ay saaga ndey, ci ay uñi sutura, ci ay xeeti bon bon bon, bés dina ñëw nit ñi la gunge ci woon ci àdduna ñoo laay dellu gunge si la. Kon na rafet lu waaye di def rek, bu ñu jël ay jikko yu bon yoo xam ne mbuboo ko sol ko te nekkul suñu yëf. Tey Queen bi dem na, mbooloo génn nañ Buckingham Palace, ñi ko xam ay gan ñu dul gan, parce que royalty la. Royalty fii England, ku nekk xam na ne dañ leen fonka. Nit ñi génn nañ naxarlu ko ak ñoom taxaw. Am na ñoo xam ne dañoo dox rek ñëw taxaw, xamuñ sax, dox rek ñëw taxaw. Maxaama boobu la ko Yàlla may. Kon nag yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla jéggal ko. Waaye nag toogaay bi nga xam ne tam Queen bi toogoon na ko fii tam ci réew mi rek, comme lu ñu wax la, dinañ ko bàyyi xel. Kon ñu may leen tuuti rek ci Queen bi, duñ ci dugal lu bari. Ñu dem seet ay nataalam, Den su ko defee ñu mun a xam, mun a bàyyi xel aduna. Dina am ñoo xam ne dinañ seetaan, dinañ jànga, waaye am na ñoo xam ne wallahi lal azim, gannaaw waarekat yi ñooy waare sax dara du duga. Kon Eva lu mu waxati rek du duga. Kon ñu seeti queen bi, den ñu ñëw continuer si suñu programme. Yéen a ko gis noonu, moom queen bi. Ma seet na ma allow ma click fii, duma ko allow. Gis ngeen ko nii, bu mu nekkee jànxa, bu mu nekkee koo xam ne te ci diggi dooleem, ci diggi ndawam, ba tax nag tey gis nga ko, ay wrinkles waru ko woon. Ngeen gis ko naka la freshe, naka la toogee tey. Queen boobu noonu tey moom la ñàkka, mi nga xamante ne am na li nga xam ne mooy, gis ngeen beneen netaalam bi, mu ngi nii. Bii gis ngeen ko, 1947 la. Xam nga, comme li ma wala ñun Gambie, ñun ñoo xamul li nga xam ne mooy history, waaye queen bi bépp netaalam boo xam ne netaal na ko rek, archive nañ ko pour denc ko, parce que ñoom xam nañ njëriñi history lu baree bare. Waa, ana netaal ba? Kon ñun ñoo ko gisandoor noonu. Moom gis ngeen ko ci diggi dooleem. Ma wan leen beneen bi nga xamante ne dem na ba fu mu nekk ni, wax dëgg ne Yàlla, fa naa last picture bi, ma wan leen boobu noonu rek. Den su ko defee ñu ñëw génn si picture sami. Ma seet rek ndax dinaa ko mën a gis. Last picture sami, gis ngeen ko, ma leen ko wone, wan naa leen ko bum yonge. Ma dem wan leen ko at old age. Foog naa gis ngeen ko, mu ngi nii. Gis ngeen ko, you can see the difference. Gis ngeen difference bi, mu ngi nii, ndawoon, yongoon, sorry, nekk ci digg dooleem. Tey mu ngi nii. Kon aduna li jàngat la, moo nekk rek li ñu mag yu baax yi doon wax la rek. Gis nga pom, soo ko téyee xool ko, su fresé mu dem ba nga xam ne pom baa ngee yaaxu rek, naka la dee demee down, di deteriorate, naka la dee demee down. Tey ñun ñëpp dinañ nekk ci place queen bi. Ñun ñëpp bés dinañ ñëw, mag dinañu dab, waaye nag lu waay di def na rafet, parce que mënuloo dem ba mel ni queen bi, say vidéo di la toppa, say xaste di la toppa, say jëf ju ñaaw di la koppa. Kii tey, comme li ma la, bu doon alal rek moo fay teg doomi adama, wala the best doctor, kii du dem tey. Bu fekkoon ne tey xaalis, parce que kii toogu bu moo toog sa or la, or boo xam ne raxuñ ko ak dara. Kii crown am bi sax ci boppam bi ay diamonds la. Kon kii lan la na ma moo tax nag ñiy fëgg seen dina naan borom lambu diis bi. Kii mooy borom lambu diis bi, te tey Yàlla jël na ko. Waaye it mu ngay dem toog foo xam ne benn place boo xam ne mënalut boppam dara, ay nit ñi ñooy ñëw di ko wër, di ko daw. Mu nekk jàngat boo xam ne war nañ cee bàyyi xel, waaye nag dinañ ci indi yaatal xëj na next week waxtaan. Ñu bari ñu ngi sàgganee seeni ay kilifa. Gambia ni lay waxal, Gambia, jox naa ko mindaan, jox naa ko moto, everywhere bu dee maa ngi ko jox 100,000 dollars, is not enough. Am na lu bari yoo xam ne suñu waajur yi dañ ko soxla te nekkul xaalis. Next week dinañ dugg ci loolu, rawatina yéen miy dem December holiday bi yoon boobu mooy nekk seen December takeaway message ci yéen ñuy prepare pour dem. Kon dinañ ko reserve, gannaaw nekkul suñu topic, ñu dugg rek si suñu topic pour mun a waxtaan. Waxtu mu ngay dem te time mu ngay dem. Already am nañ 12 minutes on air, te wax dëgg ne Yàlla vidéo yu gudda yi dañ koy wàññi parce que jot amul. Soo leen gisee suma background tey sax, xam ne fi ma nekk, wax dëgg ne Yàlla mooy loolu. School ibi na, xale yi ñu ngi war a nekk si suuf di def seeni ay homework. Moo tax rek faaw ma dee nekk rek di switch location. Then su ko defee rek ñu dugg ci changing government bi nga xam ne tam nemmeeku nañ ko fii England. Kon naa boobu moo nekk suñ second topic bi after Queen bi. Nemmeeku nañ tam li nga xamante ne mooy changing government fii ci England. Loolu nag suñu ay leaders si ak ñun suñ bopp as Gambians, ñun lañ ko njëkk a jogleel. Mooy lan? Civilization. It was, naka laa ko pronounce? Civilized change, civilized change of government or civilized change in government moom lañ observe. Xar deeyut, ganaar jooyut, animal sax deeyut, rawatina doomi Adama. Lan lañ ci mun a jàngee ñun Gambian si? Ñun lan lañ ci mun a jàngee? Change nañ government. Ñoom ñëpp conservative lañ nekkoon, ñoom ñëpp conservative ñoo bokkoon parti. Ñu dem ba nga xam ne pressure bi bari na si prime minister bi, ñoom ñëpp tekki seen ndomba tànka. Buñ tekkee seen ndomba tànka, pressure bi bari si kaw prime minister bi, ñoom ñëpp prime minister bi resign. Dafa bañoon ne di resign, waaye ñi nga liggéeyal ñoom ñëpp tey su ñëwee ñu resign, by force da ngay resign. Interest yi seen réew moom lañ jiital, jiitaluñ individual interest, jiitaluñ li nga xam ne mooy pocket interest. Te lii bokk na ci yoo xam ne mooy yaaxa Gambia: individual interest, political party interest, and then li nga xamante ne mooy pocket interest. Moo tax ñun suñ dara du dem, suñ dara du dem. Flood victims si barki démba ñu ngi yu ñun nañ noise rek. Benn tey kan moo leen dem seeti? Benn tey naka la from one steps to another? Journalist waroon na mënoon a dem investigate, seet fan lañ toll.
Ñu seet ndax li government fi ñu leen jëlee ak fi ñu leen teg baax na. Waaye noise bi was just 3 days, parce que noise bi bari woon na, ndox bi bari woon na, fàtte nañ leen. Ñun mu doon noise sax, ñun ñoo gën a selfish, parce que ñun ci suñ activité maa ngi ni number one, daw naa dem London, sañse bi mel ni ki per di enjoy. Fàtte woon nañ flood victims yi. Yuuxu noise rek la ñuy def, waaye suñ noise du yàgga, ndax ñun demuñ ba suñu ay leaders tam xam ne ñun suñu coocoo 2 fan la, 3 fan rek, leneen ñëw ñu fàtte ko. Déedéet, du yoon. Benn tey gaa yaa ngi dunda métit, ñena leen gestu ci métit boobu noonu. Ñun ñëpp ñu war a jël suñu ay tànka nag sol ko si ñoom. Fanaan ci ndox naka la métti, dëkk ci ndox naka la métti, nga bugg a tëdda ci lal, amuloo lal boo tëdda, mu doon lu doy waar. Pain bi ñun ñëpp a ko war a feel. Suñu ay njiit ndax feel nañ ko? Ku ci nekk mu ngee dox soxlaam di dem seeti leneen, te ñu fal leen teg lañ fa. Ñii nag change government, Boris Johnson dem, mu nekkoon nag loo xamante ne ñu ngi doon choose leadership, parce que ñoom ñëpp conservative lañ woon. Diggante Rishi Sunak ak ki nga xamante ne mooy Liz Truss. Dinaa try indil leen seen images yi, den su ko defee rek xëy na dina reflect seen mind tuuti, because loolu daf dee help, daf dee mun a help tam tuuti. Su ko defee am na ñoo xam ne ñu ngi follow, waaye nekku ñoo xam ne dañ xam système bi fii in the UK. So loolu dinañu permit pour yéen ngeen mun a am a good understanding, because images tam daf dee mun a help. Kii mooy Rishi Sunak. Arama seet, baral leen ma rek. Xam nga soo buggee def yëpp dafa metti, moo tax rek man kenn maa nekk on the ground di def yëpp, so apply a bit of a patient, ngeen tarxilu tuuti. Bu fekkee xuloo ak xeex la moom, nit ñi dañ di am patient tam torop te sante. Tey nit ñi ñoo bugg a débat, ma ne ko cey nit ñi ñoo bugg a débat, waaye bu nekku débat moom du ñuy am patient bi. Kon rek ñu may leen gaay ñu won leen ñan ñoo taxawoon. Ne ko ñu may leen ko ñu won leen ñan ñoo taxawoon pour bëggoon a jël li nga xamante ne mooy prime minister seat bi after Boris Johnson. Kii mooy Rishi Sunak, mouse bi ngeen gis ni ma ko indi fii. Kii mooy Rishi Sunak, kii mooy Liz. Lii nag li ma cee njëkk a jàngat mooy, xaw ma ndax yéen ak maa dégga. Am nga léegi-léeg soo ko ceeñee, léegi-léeg soo ko ceeñee, mu ngo ñëw na. Léegi-léeg soo ko ceeñee doo dee dégga. So xaw ma ndax yéen ak maa dégga. Let me know please, parce que su ma ñëwee ci loolu tam dinañ ko observe. Kii mooy Rishi Sunak, kii mooy Liz. Ñi ñoo doon replace Boris Johnson gannaaw bu doomi réew mi waxee ne doy na, enough is enough, na dem. Ñoom ñëpp a bokk political party ak ki nga xamante ne moo fi nekkoon muy Boris Johnson, waaye nag ñoom ñëpp a resign. Beneen jàngat la boo xam ne ñun tam war nañ koo jàng ak suñ political leaders yi. Gis nga bitim réew soo fa demee, lu baax danga koo jël, lu bon dénkaleen ko ñoom. Li baax nañ ko copy. It is not, there is nothing pour nga copy, waaye na copy and paste moo wrong. Copy rek nga paste jël, loolu is very wrong. Bala ñoo ne Eva du moo dee ne bu nit ñi copy, déedéet, waxuma loolu de. Moo tax ma ne wax neex na, waaye déglu bi tamit lu am solo la. Angale yi li ma njëkk a gis mooy parewuñ pour gan rule seen réew. Kii doomi réew mi la, juddul fii la, mel ni man suma doom bu fi juddoo tey waroon a laaj réew mi, waaye background am Asian la. Man li ma njëkk a jàngat bu gaay doon jongante, may leen ne kii waxuma ne duñ ko jox chance, waaye du léegi. Angale yi ñoo parengut pour gan toog seen réew mi, parenguñ pour gan jël seen réew bi totally. Xejal nañ gan nag ba fu gan em, waaye nag am nañ ci droit, parce que mënuloo nekk juddu réew mi nga jox gani, dañu jox freedom bi, jox ñu di liberté ba ñun si suñ boppa, ñun gani sax ñoo ëppa doomi réew mi doole. Ku ci nekk rek natee ko si sa boppa. Dañu jox freedom, jox ñu liberté boo xamante ne lu nekk equal la, ba nga xamante ne ñun tey suñ jàlloon sax dem yeneen dëkk si Afrique sax, freedom buñ am fii ak liberté buñ fi am sax, ñu ne neen en tant que africain duñ ko mayante, rawatina nag ñoom ñi ci biti. Man first day ma seetaan ko rek, li ma ne la, ma ne leen kii du win. Xaw ma lu moo def, waaye du win. Waaye nag fenuma ci, based on analysis rek laa ko doon def di debate suma mind, dara rawut ma ci woon lu bari. Su ma ñëwee am catch up time, catch up ak yi nga xamante ne raw na ma. Ñoomi neen nag keroog bu ñu doon jongante, waxta wax bu nekk waxante nañ ko, loo xam ne nit dina ko mun a xëcca pour moromam rek pour mu mer, def nañ ko. Waaye gisuloo kenn family Rishi Sunak mu génna saaga ndey journaliste yi, wala di saaga bàyyi journaliste yi, wala nga gis political party boo xam ne dañoo génna di saaga Liz, ay doomi Liz génna, magi Liz génna, doomi ndeyi kapo yi génna, doomi ndeyi Col Crazy yi génna, ñuy saagante. Amut. Intérêt réew mi number 10 fii moo leen interest.
Gisu leen kenn ku génna. Te kii nag aka moo am gannaaw, am family. Kii it ne ko Asian, xaw ma kana leen ëppa gannaaw. Waaye ñoom seen boppa sax, soo nekkee a politician here, du ñëw nangu sa family members sax associate in much writing on social media. Duñ ko dee nangu. Ñun ñi nga xam ne sax, ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyal government, ci ñiy liggéey lopitaan, bàyyi leen ko xel, nurses si, doctors si, ñi fa nekk dañ leen day even control seen social media activities. Anyone who is working in the UK, yaa ngi liggéeyal government, dañ la dee warn about social media, because whatever comment loo fa def rek can be used against you, and then mun nañ la see daaxa straight away, mun nañ la see daaxa straight away. Kon ñu bàyyi loolu xel. Kenn ci ñii waxante bu ñaaw bu nekka, not waxante, loo mun a def pour intimidate sa morom rek wala pour mun a provoke sa morom rek, wax nga ko pour number 10 bi. Waaye number 10 bi du woon pour moom, du woon pour kii, number 10 bi pour ñëpp la woon, muy gani ñu dul gan, British yi fi juddoo, ñi fi juddoo wul, interest bi pour lii la woon, pour doomi dëkk bi. Yàlla def nag Liz win ko. Moom Liz, kenn deeyul, benn trafic taxawul, nit ñaa ngee liggéeyi. Ñi ci bari sax xamuñ woon ne political change mu ngee ñëw in place. Ñu def ko ci dal, def ko si jànga. Kenn occupy social media bi di buddi ndey di la won ne maa la gën a sañ, maa la gën a réew, maa la gën a rii. Te foog naa ne ñii kuy réew ñoom laa dimbale bu fekkee jànga la. Waxuma Melvin de, Melvin muy toog naan "I am a graduate from", xam nga what university, Oxford. Kii university bu mu jàngee doo ko mun a dégga, doo ko mus a dégga ci moom. Moom dangaa dem ci Face, ci Google. Google moo laa wax kan mooy Liz, mu jox la ko ci kaw ba si suuf boo ko buggee xam. Nga demaat ci kii, he's very brainy. Du musa mel ni ki Melvin taxaw ne "I am a graduate" wala di ko title Melvin, a graduate from Oxford University. He will never do that. Civilization du si mbuba rek, si jikko la. Ñii seen jikko dañ civilized. Melvin, dinaa la dóor daala tey, suma brother nga, waaye foog nga jot message bi yow tamit. Civilization, ñu jël ko nag ci jaama. Kii mu pare, Liz win, mu congratulate ko, ñoom ñëpp ñu àndal liggéey dëkk bi. Lan lañ mun a jàngee fi ñun Gambie and politique, si politique? Waaye nag jël nañ comme li ma wax la rek, a lot of people, Gambians, ñun amuñ the country at heart, both the citizens and then our political leaders. Comme li ma la, intérêt yi moo ñu ci dugal farfarloo, political party bi laa bokka, Eva supported bi. Waaye lu tax suñ mindset yi war a nekk benn? Lana tax yow nga ne man dinaa la uyu ci si li nga gëm, ba pare nga ne man lu ma gëm déedéet, loolu baaxul, man naa la uyu si yow li nga gëm? Sagante ndey yi si suñ politique, trafic bi taxaw, ñii di ci dee, ñeneen ñi seen liggéey yi yaaxu ci. Fii dara taxawul fi. Ñoom ñëpp ba Liz win tey de, barki démba mu dem meet queen bi, mooy di last prime minister boo xam ne meet na queen bi balaa queen bi di dee. Ñu teg ci 2 fan queen bi nelaw. Kon nag li jàngat bu mag la boo xam ne suñ political leaders yi sax war nañ koo mun a jàngee. Ñun si suñ boppa, ñi nga xam ne ñoo nekk ci West bi am internet, waxuma waa Banjul sax parce que seen internet bariwut, lan lañ leen mun a jàngal ci lii? Foog naa ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi koole suñ boppa waxkat yi sax waroon nañoo observe si lii, jàngal ñi nga xamante ne xamuñ, because that's the weapon of a media. Use it to educate, use it to sensitize. Ñi mun a jël, ñu jël. Di more message bi di génn rek, di more nit ñi di mun a jël di ko absorb. So we are very proud of the British people. Lii mooy civilized. Civilized du si ma takka suma or si kaw ba si suuf. Te ñun African nag foog nañ ne loolu mooy civilization. Ñun Gambien, ku la gën a mun a takka or, ñu ne aka moo civilisé, waaye fekk ak kooku moo la gën a uncivilized sax. Civilisé si jikko la. Civilisé ma faa nekk li nga xam ne mooy patriotisme, nga bugga sa réew, nga nopp sa réew, loolu mooy civilisation. Ñu def ko nag, man naw leen ci li ma dee wala. Gis nga England fii, soo fi jàngee, nga dëkka fi lu yàgga, nga jànga fi one, two, nga dëkka fi lu yàgga, score fi ay 30 years plus, doo moytu doo mun a dëkka Gambia ba, parce que ñu bari ñëppay nekk sa noon, parce que def nañ ci yow loo xamante ne la mooy sooy dem restaurant tey wala ngay liggéey restaurant tey, maa nga maay liggéey for example Costco, suma boss ñëwoon, comme yaa ngi ñëw ees rek, ma gis suma manager bi mu ñëw taxaw rek, ma ne ko, "Can I help you?" Ma bëgg koo saaf, mu ne ma, "No, no, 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 I am on the queue." Jumput queue bi. Keroog dafa am lu bari lu génn ci man. Waaye Afrique na ngay gis sa manager mu ñëw, dafa jump queue bi, daf laa bëgg ni moo solo sax moo laa wone manager la. Nga gisoon ñun maag jamono bu ñëw liggéey Costco, maag dafa ñëw, doo dee mun a xamee sax manager bi. Man bu ma fa nekkee, daf ma jël time bala maa ràññee ne moom moo nekkoon di head of the management, moom moo nekkoon di head of the management. Loxo ma ngi tilim, mu ngi dugaa staff ami fu nekk. Su break jotee moo ñu naay toog ci break room bi. He was very open. Waaye ñun manager bi su boppam dafa, yow di nga xam ne manager la par force, parce que su ñëwee du rang, dafa jump queue bi. Kañ la Africa di dem? Ñun suñu attitude, bala ñoo eeg si suñu leaders yi, ñun nañ leen defar suñu attitude number one, especially ñun mi nekk ci West bi. Ñun, comme li ma dee wala, I have problem with those living in the West.
Yes, the reason why I have, because we are exposed. A lot of us are educated. Ñu ngi focus suñ dina suñ educated sax, the internet mu ngi ñoo educate, but then we still refuse to adopt, we refuse to learn. Ba pare tamit ñun ñoo nekk di def noise bu bari bi. We can be part of change, we can pave change. Change bi mooy lan? Ñu observe si li good lii ñuy def, then ñu jël ko, copy ko, jël lu baax li, lu bon li ñu bàyyi leen ko. Man England wala Western world bi, England sax fii li fi bon mooy amuñ culture, ba pare amuñ diine. Loolu rek moo fi nekk loo xam ne sax xëj na lu bon laa ko wax. Amuñ culture, amuñ diine, ñi ci bari ci ñoom. Waaye nag su ñëwee ci leadership, kenn du ci ñoom, wax dëgg fa ne Yàlla. Number 10 occupy nañ ko, am nañ moom Liz nag li mu wax askan bi moo tax ba askan bi tam trust ko pour ñëw, parce que fu mu nekk gis nañ ne energy prices yi, wax dëgg ne Yàlla, mu ngi ñoo mun te mu ngi ñoo songa, mu ngi ñoo daan. Loolu tamit dinañ ci indi waxtaan den su ko defee rek ñu bàyyi leen. Lii jàngat la, suñ political leaders si nañ jàngee ci lii. Waaye yow dangaa nekk koo xam ne yaa ngi represent parti A, sa ay nit génn di saaga nit ñi ndey ci fi Facebook bi, du nga jox ko a blind eye. Waaye tey su fekkee beneen parti ñëw na ñu attaque la, ñu ñëw nag say kabudu say bokka néegi ñëpp génn di attaque keneen, te ku ci fayaku duñ gis ku fayaku, clash am. Te ñu ni neen la, ñun ñooy demalante dëcc, ñun ñooy takkante, ñu ni neen la. Family kër boo dem indi Gambia, ñi amuñ sax xëj na li nga xam ne mooy tribe moo tax sonadul leen. Ñoom their tribe is UK, that's their tribe. Seen people bi mooy seen tribe, mooy patriotism. Dañ patriotism, dañ bugg a dëkk bi. Lépp loo xam ne dafa yaaxa dëkk bi, angale du ko bugga. Laaj ko suñ doom yi fi juddoo. Sooy drive, sa doom bi mu juddoo fii du na suma yaay la, suma doom bu góor bi, man suma drive amuloo barke, suma téléphone bi rek mu jël ko, daf ko jël suma loxo: "You are driving, it's against the law." Anything that is against the law, xale yi fi juddoo sax, parce que noonu lañ leen nampatalee si school bi fu nekk, dañ laa dee jàngal nga bugga sa réew. Ñun Gambie rek lañ jàng, ñun ñoo xeeb suñ boppa, xeeb suñ réew, ba tax nag doon Gambien bi sax ñu bari suñ ko mënoon a génnee dañ koo génne. Waaye lii laa wax ne di nga tànn ay waajur, waaye li nga xamante ne mooy ñi nga bokkal ak réew, mënuloo koo tànn. Loolu Yàlla rek moo la koy tànnal. Réew, xam nga tey bu ma neexee tribe bu ma doon mun naa change dem nekk leneen. Man mun naa tànn kan mooy nekk suma papi doom mi, mun naa tànn, waaye mënumaa tànn ñi ma bokkal, muy suma siblings si. Mënumaa tànn réew bu ma juddoo. Moo tax doomi adama mun ngaa tànn yëpp ci kaw ba mu des ñaar yi. Kon nañ ko dee bàyyi xel tam. Lii jàngat la. Ma toog nag keroog bi ma gisee Liz, dama jooy. Man gis nga man nag jooy ak moom, dama jooy parce que dama ne ñi dëgg dëgg ak ñoo civilisé. Waaye ñun na foog nañ ne taka or si kaw ba si suuf mooy civilisation. Foog nañ ne taka or, waaye jikko yi lañ war a mun a change. Te foog naa ñin ñuy wax ñi ci bari wala ñi nga xam ne ñu ngi ci West bi sax bokk ci political party di wane seeni doole di saaga nit ñi, learn from this. It is a very positive thing boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci mun a ànd jàngee ci. Dañu ci taxaw lu bari, ñu dem seeti beneen. Su ko defee waxtu rek mu ngay dem. Beneen bi dina nekk topic boo xamante ne police officer boobu nga xam ne it is a crime, a primary crime boo xam ne commit na ko, if it is true, su fekkee ne guilty na, su dee fire, you know, find nañ ko guilty, it is a crime. And I'm so glad ne the Inspector General of Police génn na mu wax ci, rafetlu nañ li mu def noonu. Waaye du nekk suñu débat, dinañ ko may time parce que loolu topic gi boppam la, den dinañ ci ñëw dugam. Beneen bi nga xamante ne tamit nemeeku nañ ko mooy nekk di energy bills. Yéen mi nekk England o ci Europe bi, gis nañ ne energy bills yi, doo leen dee déglu news Gambien yi ci bari, waaye nañ leen dee try at least, no matter how busy we are, ñu dee déglu tam tuuti. Mooy energy bills yi dem nañ ci ba ñu ngi wax ne dinañ expect pour a rise, like dinañ energy bills yi dina dem to 3000 coming this winter. Lu gaay njëkk a def mooy bugga seen réew ak bugga seen doomi réew bi ak protect leen. Dañ njëkk a woon nit ñi pour government def si dara, parce que ñiy feebar dina bari. So ma ne di foog ma génn man tam waxaa suma doomi Gambien ni, suma mbokki Gambien ni, su ko defee ñu mun koo mun a bàyyi xel. Axa kay am na saka yéen miy dem December holiday, xam naa boobu tam dama koo paak ba December bi. Yéen miy dem xëy na doo leen taal lu bari, waaye ñu ngi leen a ñaan rek, wax dëgg neex Yàlla, seeda dafa reye. Nga dajale sa xaalis pour bugg a dem Gambia, wala nga dajale sa xaalis parce que sampa bi nga faa def nga lor say njaboot, te ñu ngi leen a fay. Parce que fii comme li ma ñi amut kayit sax ñu ngi jëlaa. Dama fi yàgga de, ci réew mi laa nekk nag, xam fi nag lu bari toog ci, doo xam yëpp wax yëpp, loolu kenn rek la jig mooy Yàlla. Waaye am na si ñoo xamante ni government are paying them. Am nga kayit, amuloo kayit yëpp, soo fi amee doom, am na little income booy am, little laa la wax booy am. Child benefit is there. Waaye xaalis boobu yëpp dañ ko dee jël def ko si suñ boppa, bàyyi ñeneen ñi, bàyyi seen néegi mu seeda seeda seeda, xale yi di sol ay coat si biir néeg bi. Is that fair to the children? Is that really fair? Ngay jaaw jomba ñaaw nag, ñu nekk Gambie di la call naan la yow sa status bi yónnee ma lii, nga toog di wax, nga jël xaalis si xale yi dog ko yónnee ko ñooñu. Loo am Yàlla du ko barkeel.
Gis nga, kuy xañ sa njaboot seeni ay dunda, seen primary, naka laa ko mën a waxatee sax, seen primary needs si nga ko neglect, Yàlla si boppam moo dul barkel li nga am. Kenn mënu la cee ñaanal bem barke. Amul kookoo may Gambie ba mu ne jërëjëf fi ma taxaw. Yow balaa la jàmbur di la ne jërëjëf, sa njaboot ba nga fi di sol ay coat, di mburu ay mbaaja, ñu naan la moom di am cold, am cold, am cold bu dul jeex. Yaa ngi refuse to put the heating on. Who are you working for and why are you working? Foog naa ne soo gisee ñuy daw daw yu métti yi yëpp, suñ doomi ñoo tax. Waaye lampa bi tey, baalal leen ma de, lampa bi daal. Foog naa ne soo gisee ñuy daw daw yu métti yi tey, suñ njabooti ñoo tax ñuy daw daw yu métti yi. Nga gis si ñu bari, soo demee seen néegi dafa sedda comme ice. Rawatina nag ñu dëkk ci council flat yi nga xam ne dafa màgget, am na ay 100 years, daf dee mun a sedda. Yes, it might be expensive and it is expensive, waaye nag suñ wérgu yaram bu ñu ko dara jaral. Tey queen bi dem na, lépp lu mu amoon, yum daan sol, or yi, diamond yi yëpp di ko yóbbu, daf ko fee bàyyi. Who are we working for? Suñ xale yi ñoo nekk, ñoo war a nekk suñ primary concern. Not even our husband, but suñ xale yi ñoo war a nekk suñ primary concern. Let us keep the house warm. Yes, nañ mënuñoo taal courant bi aw gas bi 24/7 round the clock. It is expensive and we cannot afford it. Let us just be realistic. We cannot afford it. Waaye nag in between, xëj na nga bàyyi ko ay 6 hours, taal ko, néeg bi tànga jër, xale yi tam ñu sol lu diis, ñu jëndal leen. Nañ ko programme daal, seet naka lañ ko mën a defee. Waaye nga bàyyi néeg bi muy sedda, ngay jaay jongoma, di jaay yeneen bi kenn mënta xam, di jaay li nga xamante ne mooy samba arar ci biti, wara di ko jaay ci nit ñi, fekk yow sa néeg ku fa ñëw sedda. It is coming, and this winter, and it is getting really expensive. Life is getting tough and hard every single day. Yéen ñu nekk Banjul, yéen a ngay complain, waaye ñun mi nekk fii, xam nga lan a tax mënuñoo yuuxu? Parce que da ngeen wéeru ci ñun. Ñu ci bari suñ yuuxoo rek dinañ leen def ngeen ragal. Moo tax ñu ci bari mënuñoo yuuxu, waaye we all are crying, we all are crying. Kon nag winter bi mu ngi ñëw, be prepared. Bu leen nangu seen doomi feebar parce que because you want to go to December, you have a project, project, project yi Yàlla la. Naam, yaa ngee sampa pour ene sa waajur duga fa, ndax sa waajur dina fa duga? Axa kay, waaye bu mu la stop nag pour nga sampal ko, no way. Waaye nag defal nga booy def, defal ne suma yaay mun na faa duga any minute. Waaye booy defat itam, defal ne suma yaay mun na faa ñàkk a duga any minute. You balance it, daf la dee dimbale. Waaye def ko tam ne man man koo sampal suma boppa, ndax ëllëg dinaa fa duga, ndax ëllëg boo ko calculer nii rek, Yàlla dina la muccal te dinga te doo soona. Nañ ko bàyyi xel. Waaye maa ngi sampa saka ñu ci bari, I don't have time, mënumaa def lii, mënumaa warm house bi, what for? Rawatina góor ñi nag, ñu ci bari ñi am ñaari jabari tamit. If you can finance two homes, trial nga keep up to your pocket, mooy nga balance ko. Am jabar Gambia muy dawal four wheel, dugal ko ci kër bu baax, yaa sa jabar ngeen nekk fii, yéen a ngi struggle. Jigéen ñi di gis loolu mooy fiir. Foofu la wujje njëkk a dooree. We compare. Yaa ñun comparison daf ñu neex ñun jigéen. Competition is in us. Saka suñ demee ba wujje, nga xañ ko sa njaboot bu nekk fi, nga naan ko ma ne kii bénéfice ami anañ nañ ko taalee gas, it's not fair. Sa xale yi di liw bee sedda. Gambia nii duñ gas, nii duñ heating pour war a mun a keep cool. So góor ñi ci bari, bàyyi leen loolu tam xel. Ku ci nekk da nga am sa warugar ak sa wareef. And then suuf bi ku nekk la moo jël, te boo fa tëddee dinañ la ko laaj. Mooy jenga bi, foofu la jenga ñi ka doore. Loo mun a defal jabar bu nekk Afrika, jabar bu nekk fii na ko njëkkee itam, parce que yaa ñoo ma toog. Jenga foofu la starté. Te xam ngeen ne Yàlla lim ne loo munut bu ko def. Ñu bare ngeen buboo naan suma diine moo tax moo ma may ma jël ñaar, waaye sa diine lum la wax dafa leer te clair. Yow eewuloo julli fajar, eewuloo sa njabooti, yaruloo sa njabooti ci diine, nga teg si naan suma diine moo ma may ma takka ba ñeneen. Fekk yow sa diine lim la tegal yi ci bari sax mutaluloo ko. Xaw ma kan la ñoo nax nga fu, waaye lu waay di def rek, boo si sóoree Yàlla rek, sa kanam dafa bandang, sa gannaaw bandang. Boo xoolee ne man suma jabar ma stayal ni naxuma ko, Yàlla mu ngi maa gis, foo munti nekk rek dang dee am relaxing mind and dang dee calm. Nañ bàyyi loolu tam xel. It is coming. Dem nañ tam ba tey ñu ngi ragal Germany. Maa ko déglu nii si news bi, ñu ngi wane seen street lights si dañ ko off. Bitim réew dem bay ragal courant. Lan lañ mën a jàngale suñu xale yi? Bitim réew dem, Europe dem bay ragal courant, dem ba lampi mbedda yi dañoo bugg di ko fay pour mun a see, parce que nag wax dëgg ne la ragal nañ ne liñ am ci ay courant wala source bu ñu am, seen sources yi nga xam ne moom mooy taal seeni ay bagage, ñu ngi ragal ne mu ngi ñëw jeex si. Kon nag ngeen xam ne jamono métti na. Yéen waa Afrique, comme li ma wax leen, ngeen am gaz di ngeen dem, ngeen am courant di ngeen dem, waaye ñun suñ ko amul rek duñ dem, mooy suñu dee. Nañu bàyyi loolu tam xel.
Germany dañoo fay seen street lights yi, ñu ngi ragal because of ñu ne lan, Putin dafa cut seen taps yi nga xam ne moo leen doon supply gas. Gas bitim réew suñ ko amul ñun duñ dunda, parce que duñ tooga. Ñu ci bari, ñu bari amuñ electrical cookers, yëpp gas la. Néeg bi central heating gas la, duñ mun a dunda te dee bi dafa bari. Gis nga Covid bi lim rey, gas buñ demee ba manqué ko, ñun ñëppay dee, ñun ñëppay dee, parce que nag sedda bi daf la dee rey. Jëlal sa jean nga wekk ko ci biti time bi winter, nga xool naka la moom woowee comme saka doomi aadama boo xamante ne mu ngi toog bitim réew. Ñu ngi ragal, waaye ba tey lan lañ ci mun a jàngee ñun Afrique mooy ku ci nekk mu ngi bëgg a jël courant yoon yóbbu ko Gambia. Dem nañ sax ba kettle, dem nañ toaster sax, gis naa ko biir Banjul. Somebody def na a very nice video, jong si ñoo yónni Africa, ñun ñoo nekk di tilimal Africa. Poti ndaal ñu yóbbu, kaas bu xoosu ñu yóbbu, fridge buñ for ñu yóbbu. Lu Africa is like dumping ground. Dem nañ si ba léegi yi ñoo yóbbu yu ci bari ay courant la. Ñun dañ, maam yi dañ daan tooga wala ñun ñu tooga sa rice cooker yëpp ci courant. Maam yi pare woon nañu loo xam ne bu jamono demee ba métti, xamoon nañ lii, gëntoon nañ ko ne jamono dina ñëw, mujjanteeli jamono dinañu songa, dina métti, ndax waxtu jotul ñu war cee mun a jàngal suñ doom yi pour ëllëg ñu jàngal leen baxal maalo boo xamante ne si kaw gas lañ ko toog pour ëllëg bu courant manqué. Yan matuwaay lañ mun a jël pour mun a delluwaat ci maam ñi lu ñu fa bàyyee woon, loo xam ne suñ si toppee njëriñ kese. Waaye nag boo koy def ñu ne la yow civilisé loo, yow ci day and age buñ nekk nii yaa ngi tocc sa doomi social service jot ko ñu dugal la ci guuta booroot musa génn wala boor bu musta set. Let us be prepared, be very prepared. Dama dee ne dee sax léegi ku dee da nga noppale ko parce que coono yu ñoo jànku wante. Essence Gambie jot nañ ne essence, man buñ ne essence dafa manqué, may leen manqué wut, dañ bugg a yokk price bi, and I wasn't fenuma, parce que fii sax essence dafa seer, essence dafa seer fii nii sax. Kon nañ bàyyi loolu xel yi nga xamante ne it is part of us pour ñun ñu nekk nit bi mun a dox si kaw suuf mu mat suñ yëpp mat, mu ngi nekk loo xam ne it is tough. There was a time I went to the shop, I have the money, but I cannot buy anything. Dama dugg si supermarket bi di wiiru waara, xaw ma lu ma jënda parce que there is no food there, aw ma li ma jënda foofu noonu. Let us be very careful. The world is changing. The world is changing. Not only Gambia, but fii sax Europe bi. Dangaa dem si supermarket yenn saa nga wóor ba soona. Yàlla bu mu nekk time boo xam ne xale yi were on holidays. Xam nga xale yi bitim réew 24/7 ñoom dañoo lekk rek. Supermarket yi loo fa teg yaay parents jënd nañ ko, jeex na. So let us be very careful and prepare the future. Let us be very careful and make savings. Let us be very careful and plan ahead of time. Ñu nag sóoraale ne dee mun naa ñëw anytime, waaye tamit bu ñu sonal suñu boppa, sonal suñu njaboot, sonal ñu ñu bokkal tamit, nañu bàyyi loolu xel tam bu baax a baax. Muy energy crisis bi nga xam ne it is going on. The bills are going up greatly. Keep an eye on your bills. Direct debit si ñu ngi ko wax. Dem na ba BBC tamit. Moo tax may la lii, moo tax may la Angleterre ku fi jàngee wala nga nekk fi soo moytu doo mun a dëkk Gambia. BBC attaque nañ leen because ñu ne ñu ngi make the people to be panic. Ma seet rek ndax dinaa mun a jot vidéo bi, parce que Eva lim leen wax rek evidence la ko teg. Waxewu ma suma bakken wala bëgg a wax rek ñëw toog di wax de. Man dama mag loolu, wallahi lal azim, maa ko mag. Ma seet rek ndax dinaa mun a jot vidéo boobu noonu, won leen ko. Man political platforms yi yëpp lay seetaan, télévision bu nekk laay dugg a seetaan. Ma seet rek ndax dinaa mun a jot vidéo boobu noonu, den dinaa ko share ak yéen. Where is it again? Est-ce que delete ma ko? Ak ma gaaw ci delete nag. Du bi damay delete rek. Maa mistaken ni delete. No, mu ngi nii.
I think it would be a much more accurate and less inflammatory way of reporting. That way, each individual can work out their own circumstances.
Xaaral ma seet rek ndax naa leen ko mën a riidal. Attaque nañ BBC, BBC bi nga xamante ne it is the state channel. It is related, lépp loo xamante ne kaddu government la dafa jaar BBC. Moo tax ma leen ne fii soo fi yàggee boo moytuwul dangay bari ay noon Africa, parce que doo bokk ak ñoom gis-gis. Yow ak ñoom da ngeen bokkut yoon, parce que Africa luñ gëm mooy népotisme. Africa, Gambia, ñun luñ gëm mooy dogo-dogo. Gambia luñ gëm mooy sa mbokk la, waruloo koo laal. Sa mbokk la, danga añaan, añaan bi di takar naa sa di dem. Su defee wrong sax ñu ne la waruloo koo lii, waruloo ko laal. BBC seen boppa ñoo attaque nit ñi, ñoo attaque BBC. Su doon ñun la, saaga ndey yaa ngee takar naase. Ñun Gambia fa naa léegi wala Africa, ñun fa naa dañ jël saaga ndey da nga su yàgga si yàggee nag dafa mel ni rek ndox tiba ko nga naan. Wallahi lal azim, nit ki mun nga koo xas, mun nga koo wax lu nekk, sa yow yaa digganteem ak moom la, yaayam defu la dara, papaam defu la dara. Xas ko ba xanca ko, su la defee dara, xas ko ba waasin tóor ko ba def ko loo ko def, sa right la. Comme li ma waxoon one part la moom nag duñ ko indi, li ma ko war a wax, wax naa ko ko, parce que we don't have time.
Whatever you want to bring out, bring it out, waaye ci yar, ci teggin ak ci discipline. Lu la nit def, génnal, parce que am na yeneen nit yoo xam ne tamit fekk yëngatuwuloo, wanewuloo sa bopp rek, dañ dee jaawale rus ak ragal, dañ dee jaawale li nga bàyyi xel ak ragal. So society boobu lañ nekk nag. It is good pour sometimes lépp loo xam ne am ngeen ko mu métti leen, nit def leen ko, nañ ko wax ci cadre yar ak teggin ak discipline. Mu ne, "Please can you report the energy cap prices using units, not the average house cost, which does not mean fully apply to," bara leen ma video la, so dama ko dee crop ni pour a, "which does not mean fully apply to anyone. I think it would be a much more accurate and less inflammatory way." Kii loolu la binda, moom BBC la wax loolu. Ñu seet keneen ki nga xam ne tam binda na. Reaction si bari woon nañ torop, attaque bi nga xam ne attaque nañ ko BBC pour wane ne ñoom ñu ngi cause more panic, because giving us every single day nga eew ñu naan la sa energy price dina nekk 3000 pounds, te yow sa wage sa nekku 3000 pounds, it is very depressing. Mun na laa jox mental illness. Te bul fàtte ne fii bitim réew boo fekki la xam nga ñaata nit a fee naan garab, garab di eewu ne di naan garab aka moo yomba dem si GP bi rek mu prescribe la. Fii garab moom du fi dara pour naan garab depression. Loolu moom xoolal juice la rek, jël ko naan ko, dem doxi sa soxla. BBC la njëkk a attaque, won leen ne loolee ne won nit ñi, this is not news. You guys are causing more panic and pains si ñun, because already xam nañ ne the bills are going up, waaye crisis yi, lekka yi, everything is going up. Yéen a ñoo wane suñ bills yi dina dem to 3000 pounds. Yéen a ñoo def ñu ngi panic, and it was true, because BBC sa every single day mu ngi woon si news bi. Ñu attaque leen. No human being is perfect. Pour ñoom feel nañ ne they were doing good, waaye the other side of the people said you are doing more harm than good, and they accept it and we all move on. Waaye nag bu doon ñun la Gambia, saaga ndey yi mu ngi mel ni tem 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 tem. Waxtaan déggoo munuñ ko, agree and to disagree ñun Gambia munuñ ko. Dafa mel ni comme case Bob Keita bi, by force team Bob ñu ne ñoom dinañ believe, nit ñi ñëpp believe ne Bob is innocent, ñu ànd ak ñoom. Team Sainabou tam ñu ne by force nit ñi tam dinañ leen gomal li. Waaye gomal li nga gom, ma gom li ma gom. Yàllaa ko njëkk a wax ci Alxuraan, lakum diinakum, you believe in, waaye def ko ci respect, def ko ci respect. Comments yi, saagante yi, what for and why? Let us move on to another topic. Ayca, génn nañ ci loolu, kon nag bàyyi leen ko xel, ñu move on ci leneen. Leneen mooy foog naa dina nekk di Gambia London Week. Amoon naa people nag ma seen da benn tey they are willing to come on, because bugguma rek mu nekk man kenn li ma wax. Moo taxoon ñooñu buñ ma ko jooytulee, man suma jëmi boppa invite naa leen, waaye dañoo liggéey. This wasn't prepared. This dama amee half shift, ma text leen rek, ñoom ñëpp ñu ngi liggéey parce que bitim réew lañ nekka. Dinaa seet na dinañ ma mun a join. Then if they can join me, then dinaa leen indi, then su ko defee ñu waxtaanee ko lu ñu naari, then ñu analyse ko. Ma seet rek dinaa ko mun a am moom, then because jot nañ feedback am. Keneen ki audio la ñu send, we I cannot play her audio. Wax naa leen, society su demee ba yàqu, kooku du Eva. Duma share audio kenn. Never will I do that. It was a private conversation. Mu wax ma lu ko métti, nana tax may génne audio di ko share without her consent? Duma ko defal kenn. Aduna duma jay ba ma ko def. Bokkuma ci club boobu, club yi nga xamante ne xaawi sutura lañ fi nekkee, club ragal. Ba li ma min ci ragal mooy ragal laa ko mun a oowee li nga seexoo woon a nekk ci taranga, ngeen dem tey ba amatu leen ko, nga bugg a eebe ay suturam, what for? Kon ñu move on. Kooku jëlut, ñu seeti keneen ndax moom it dina jël, because ñoom ñaar la woon, ñu waroon leen na mun a am pour dégg ñoom itamit li nga xamante ne jox nañu ko ci feedback ci London Week bi. Bu mu ne rek Eva ya ko wax, loolu lay bañ. Li ma observe la nag, ñoom itamit ñu observe ko. Allo, wàcca nga? Waaw, yow du yàgga, maa ngi la def live on air léegi, dinaa la bàyyi def la speaker, ñëpp dégg la, den ñu jot sa feedback rek. Foog naa problème buñ jot lu bari moo nekkoon ci white party bi, isn't it? Waaw, wala yow léegi soo pare 5 minutes rek lañ laa may. Ok, kon rek ñu bàyyi caller bi, moom su buggee introduce boppam dina wax turam, den su ko defee dinañu wax feedback am bi nga xamante ne moom itamit notice na ko ci white party bi. Mostly foofu lañ gën a jot negative comments. Kon ñu déglu ko. Hello, caller.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Di fa di leen nuyu nag yow sa bopp bu baax a baax, yaa Njoog Malick.
Jërëjëf.
Suñ brother, waaw. Man la Sirif Ndiaye. Dëkkoon London, toxu léegi nag dëkka up north.
London. Musu ñoo jàllale benn year, at bu nekk dañoo ñëw. Léegi dem nañ ba dëkk foo xam ne dañoo dawal ay 6 hours, 7 hours pour ñëw. Mu jaral ñu ko, ñuy ko dee def every year di ñëw. Te man foog naa njook mun naa seede loolu, Gambien yi dee njëkk a dugga si park bi, man si laa bokk. Parce que man balaa ñu dee wax 12 si suba daf dee fekk dugga naa ma toog ci park bi. Waaye li tax may ñëw, dañ ne Gambian Week. Dem naa ci All White Party bi, dem naa ci park bi, dem naa ci sabar bi.
Dem nga si yëpp, moo tax ma indi la.
Sabar bi nag ak All White bi, ñaari li tax ma dem fa pour gis naka la dee doxee.
Noonu la war a demee sax, góor ñi da ngeen ñëw gunge ci sabar tam, bu mu nekk yëfi jigéen rek, te rafetlu nañ ko.
Moo tax bi yoon ma ne xaaral ma dem àndaa suma broda bi Omar Ann, nekk London, ñu xamee ko si Mado.
Modou Ann.
Waaw, ñun ñoo fa nekkoon. Park bi dox na ni mu war a doxee, sabar bi dox na ni mu war a doxee, waaye ci mbiri All White bi, ci suma gis-gis man, fiilu ma ne bu Gambia la.
Ñu ngi la
Dama feel ne bu Jamaica la.
Bu Jamaica.
Waaw, no disrespect nag ci suñ broda Waka moo ko organise. Waaye man li ma gëm mooy balaa nga daaxa mu dem ci biti, nga daaxa mu dem ci biir kër gi.
Dëgg la.
Te mbiri affaire yi promotion bi, ma suñ demee, naka la tuddaati, si YouTube bi dinañ fa gis suma vidéo yi. Depuis 2016 maa ngi ko wax, ma ne leen suñ problème du artiste bi. Suñ problème ñi indi artiste la ak ñiy fay artiste ak ñiy promote artiste. Su fekkee ne effort bu rëy bu ñoo def pour promote artiste sénégalais, sénégalais ne nañ ma jégal nag, parce que mënuloo nekk Gambien te amuloo mbokk Sénégal. Waaye fi ma waxee mooy digga digga la. Su fekkee ne Gambien moo xewle, dafa war a nuroo affaire Gambien.
Dëgg la, ànd naa ci.
Su fekkee waaye doo mun a wax ne Gambian Week dëgg la, All White Party bi, maa ngi jégalu nag suma yeneen brother yi nga xam ne ak sister yi ñi like reggae bi ak yooyu, waaye fi ma waxee mooy it's about time. Su fekkee dañ ne dañ bugg a Gambia dem, dañ bugg a àdduna bi teg ñu serious, dañ bugg a gaay yi xam lan mooy Gambia, kon suñ ne bési Gambia la, na nuroo ak Gambia. Gambia am na artiste yu doy, waaye ñun ñoo gëmut suñ artiste yi wala mboog ñoo gëmut suñ boppa, parce que su fekkee ne ñëw nañ guddi gi, ñu taxaw foofu noonu, ñu ne artiste yi Gambia moo war a ñëw perform si.
Muy ST. ST moo fa waroon a perform si All White bi.
Muy ST. Man li ma si métti mooy guddi biñ taxaw yëpp dégguloo musique yi ST ba bu ST eggee si kaw stage bi, te ñu ne ST moo war a play si. Soo buggee jaay ST si àdduna bi, nga bugg a nit ñi xam ST, nga bugg a Jamaica ni ñu xam ST, playal musique yi ST. Mun nga play musique yi ST yu bari yoo xam ne bokkut ak yi moo play si kaw stage bi su eggee. Su ko defee ñi ñëw te nekkuñ Gambian dinañ door di laajte kan mooy artiste bii.
kii kan Cey xel lu doy.
Su boobaa dinañ sawar pour dem si internet bi door di research affaire yi ST. Su boobaa dinañ research affaire yi Gambia music, parce que soo defee loolu rek di nga gis ne by and force nit ñi amuñ choice, parce que affaire yi Gambia la. So dinañ door di either dugga seen phone yi or after that programme dina am di interest.
Waaye su fekkee ne yow guddi bi yëpp ñu ngi ko jagleel Jamaica, seen music, top DJ bi Jamaica. Hey, Gambia am na top DJ reggae yu nga xam ne suñ play reggae music sax laa la wax, da nga foog ne doomi Jamaican lañ. Nga fay kooku moo gën a yomba la nga fay kale.
Dëgg la.
La nga fay Gambien bi moo gën a yomba. Soo fa jógee, ñoom Ibra Taal ñëpp a ngi nii lo Angleterre gi fii.
Aka moo mun mbalax, Ibra rek.
Ibra, ñoom Ibra la, ñaata mbalax lañ play? Ñeneent, ñeneent. Te yow nga ne Gambia nga promote.
Te yëpp Sénégalais music la woon sax, Viviane
yëpp. Four track, waaye four track, four track yi yëpp benn nekku si bu Gambia.
Yëpp Sénégalais music la woon.
So ba tey ñëwanguloo si yow Gambia bi nga léegi yow Gambia la ñëw promote. Man moom personally, li ma tax a jóg ba ñëw, loolu laa expect woon. I was very totally disappointed because munuma understand. Man ma ne Gambia lay promote, dafa mel ni nga am sa ngénte, nit ñi ñëw teewee si ngénte bi, te ñëpp xam nañ la ne yow yaay Eva, Eva la ñoo ngénte, ñi ñëw fekk fa Chinese bu ñoo ngénte.
Sirif, toogal waaye.
Ba pare Eva bugga ñëw woon ne loolu is okay. It's not okay. Te Gambia, xam nga, soo gisee suñ artistes yi mënuñoo dem fenn, ñun liñ am gëmuñ ko wala boog understanduñ ko, parce que ñun li ci biti lañ bugga.
Buga nañ alali jàmbur de, alali jàmbur buga nañ ko torop, si solu, si lu nekk, alali jàmbur dañ ko buga.
Any sector boo laal rek si affaire yi Gambia, any sector boo laal rek, mun naa la wax ne Gambia yi ay nañ si. Waaye ñi ngay jiital, ñoom ñoo gëmut loolu. Wala ñooñu ñoo gis seen poos, wala ñooñu ñoo bugut affaire bi dem. Anything laa la wax, soo ñëwee si politique, ñi gis nga West bi liñ xam si affaire yi history of Gambia, doomi Gambia bi sax xamu ko.
Sirif, dama la faa dog rek. Bu ma doon binda si about Jaliba Kuyateh, parce que
Maa ngi foofu laa doon ñëw.
Sirif, may ma rek, ma may la scénario boobu, may la. Dama doon binda, xam nga man dama sotti suma réew, loolu ñëpp xam nañ ko fa naa. Ma doon binda, bugg a binda si Jaliba, bu ma demee type Google, aw ma any information. Ma switch jël Youssou Ndour, mooy bi nga xam ne Africa United bi, boobu laa jël sax, because dama waroon a write. Te man foofu laa dem, choosuma Beyoncé, choosuma Rihanna, choosuma kenn. Ma ne leen ne naa ko njëkkee suma réew. Suma réew mooy kan? Jaliba mooy ndaanaan. Ma dugga si Jaliba, information wu aw ma enough information pour binda si Jaliba. Wallahi lal azim, dama divert dem binda si Youssou Ndour, and I have a lot of information. The moment ma type Youssou Ndour rek, information bi daf doon pour down. And lii woon naa ko sax Jalimadi, Jalimadi last time wax naa ko ko. Artistes yi si seen bopp sax, ñoom sax dañ war di use Google their images, ñu ut nit mu nekk seen boor. Sirif, there is a lot. Lii tey suñ si buggee wax, dañ fay fanaan.
Dañ fay fanaan.
The moment gis nga music video bi lana tax, music video bi lana tax defuma ko si Youssou Ndour, because Africa United la. Waroon naa dem ci dëkki Africa, suy five African countries sax ma def ko, because dañ ne United Africa. So suma music video bi, suma video boobu dafa war a link ak Africa United. So loolu moo tax mënuma woon a def video ci loolu pour Youssou Ndour woyam boobu noonu, waaye Africa United laa jëloon. Kon ma bàyyi la nga continuer.
Xam nga, ñun li ñu sonal mooy quick money, ba pare jiital xaalis ba mu ëppa. Ku ci jóg ne dañoo jaay suma réew, nga xool the surrounding of loolu, yow nga nekk Gambia, yow da ngay gis ne lii li ci ëppa yëpp sax nekkul affaire yi Gambia. Xanaa ñun amuñ ko? Xanaa ñun dañ amul suñ aada boppa? Ndax dañ amul suñ culture boppa? Lii yëpp dañ ko am. Moo tax ñu ne uude bi ni mu la gisee la laa óoyee. Nit ki jënd na ticket ba pare, leena lañ war a understand, muy Yaram Art, muy anybody promoting about Gambia. Su fekkee ne yow da nga advertise ne Gambia la, ba nit ñi ñëw nañ ba jënd ticket ba pare, nit ñi kay obviously li ñoo expect mooy affaire yi Gambia. Affaire yi Gambia la ñoo expect. Promotal DJ Gambia dafa war a nekk di other way round. Jamaican bi mu ñëw, mu play four music, five music, mu jeexal si.
Waaw, definitely agree naa ak yow, parce que ñun dañ dee xëjale. Sirif, ñun Gambia ku nekk xam na ne ñun dañ yaatu.
Ban Jamaican event nga dem London fii? Ban Jamaican event ñu teg fa musique yi Gambia? Te Jamaican yi ñoo gis nga Jamaica ni seen musicien yi di amee xaalis Gambia ak Sénégal ak beneen dëkka, ñoo la ko gën a xam. Moo tax Jamaican artistes yu bari dañ dee bugg a ñëw Gambia. Waaye ñun su fekkee ne Jamaican promoter bi mu ngi promote loolu, tey suñ ne Jamaican programme la, it doesn't matter ban Gambian artist moo fa nekka, doo fa dégga moo than two music yi Gambian.
Mooy dañ jiital seen doomi réew. Mooy lu ñu Angale yi wax rek, the British job is for the British people. Priority should be given to sa dëkka, sa doomi dëkka. Yes, we totally understand. Te xam naa ne Njoog daf dee debate li all the time. This is not only about Gambia, but Njoog himself is a Gambian. Gambian yi war nañ ñoo gis seen bopp si guddi bi ba mu jeex. Ku ñëw rek dangaa nekk koo xam ne dangaa toppa si suñ gannaaw. Noonu la war a demee.
Ma ne parce que lii ñun kon dañ waroon a wax ne jarul sax, because All White Party dëkk bu nekkaa ko am. Dëkk bu nekkaa ko dee def. Waaye lii Jamaican All White Party la, du Gambian All White Party. Waxuma ne buñ play reggae de, dama bëgg ñu understand ante, because suñ brother yi nga xam ne ñu ngi si affaire yi music bi, suñ brother yi nga xam ne ñu ngi bugg a rise up. This is the only way buñ mun a rise up. Nga su fekkee ne yow xam nga dafa mel ni, for example, waxtaan la rek, waaye dafa mel ni 419, 419, nit ki daf laa wax ne la kaay ma jaay la daala, daala bi Nike la, nga jënd ko, nga fay ko, nga dem ba ubbi, fekka dem na, nga ubbi, Nike nekku fa, fekka slippers fa nekk.
Nga fekk fa Reebok sax.
Mooy lan? Parce que mooy lan, ñoom advertisement bi, su fekkoon ne dañ ne All White Party bi is a Jamaican thing, then ku nekk di nga mun a make sa choice ndax nga dem ndax doo dem.
Dëgg la.
Waaye su fekkee ne da nga advertise ne Gambian week la, cultural, culture sax nga wax, culture, dañ war a seet lii bu baax, li ñoo advertise ak li ñoo joxe.
Li ñoo jox.
Soo waxee ne cultural week bi la, looloo tax nit ñi jënd ticket, looloo tax nit ñi jënd ticket. So yow obviously nit ñi bugga nañoo ñëw pour live seen culture bi. Léegi nga ñëw ba foofu, jënd nga sa ticket, dugga nga toog, guddi gi yëpp li nga dégg mooy reggae, guddi gi yëpp li nga dégg mooy reggae.
Sirif Njaay, bàyyi ma waay.
Ba pare li si gën a métti, yow nga indi artiste bi from Gambia. Man dama ko woo foofu, ma ne leen ST du mun a make benn sale si lii, du si mun a am popularity. Parce que xam nga lu tax? ST fi ñu ko égalee si stage bi, balaa nit ñi sax, ñi nga xam ne dégguñ suñ laaka bi, balaa ñoo xam li kii lan la moo woy, fekk ST jeexal na.
Four tracks la woy, xaw ma five.
Because five track la woy. Five track yooyu, koo xam ne du Gambia, ba pare yow programme bi Gambien yi ñoo fa ëppa. Nga am ko
Majority carries the votes.
Nga ne cultural week bi, tollu nañ foo xam ne sax si biir park bi sax, Jaliba su nekkee Gambia sax, war nañ koo mun a génnee si kaw screen bi foofu noonu, because Gambia rek nga war a promote that day.
Dëgg la, dëgg la.
Ku la buga dëgga te xam luy dëgga ak dëkka bu mun a jógee, dina xam ne tey ñi maa dem uyu ji Gambian la, damaa dem pour jànga what is Gambia or what Gambia is about. Waaye léegi yow, ñun su fekkee ñëw ne ñoom Ibrahima ngi taxaw si kaw stage bi whole night, ñu play ñeneenti ndaga mu MC Jamaican bi ñëw jël reggae, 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 reggae ba ST war a ñëw éeg, ST ñëw rek dóor fo. Loolu dafa mel ni rek, xam nga rek, bugguma koo def, waaye xaaral ma maslaa. Loolu is better. Kon Yaram Arts, no disrespect, waaye kon su ñoo advertise nañ ko break down. Ñun ñëpp bugga nañ reggae. Man rasta laa woon, ñaata at maa ngi rasta, waaye loolu foog ñu différencier ñaar yii, parce que Gambia, rasta is not a Gambian culture, number one. So yow soo advertise ne Gambian Cultural Week, ñi jógee bi ay dëkkatu dëkka, dëkkatu dëkka, ñëpp ñëw daje pro yëpp mu nekk dëkka bu ñu gën a sori sax, ñu folali ko ba Jamaica, ñooñu xamuñ sax ne ñoom guddi bi yëpp seen musique la ñoo play.
Sirif Njaay, toogal nag, waaye yow tam nag toogal nag. Waaye luñ laa may si waxtu Waaw, li nga wax am na, make nga sa points.
guddi bi.
Wax dëgg ne Yàlla, ñu ngi ko rafetlu, ñu bàyyi la rek, because am nañ 1 hour on air. Then su ko defee gars yi dégg nañ la, wax dëgg ne Yàlla, dégg nañ la bu baax, te du yow kenn rek. Man li ma nee si yow, yow da nga am nga am génn si nga, te I think it's high time ñu génn. Yow yaa ngi Europe anyway, te yàgg nga fi.
Eva, man dama bëggoon a defar suma own video.
Waaw, dinañu neex sax nga def ko, dinañu neex sax Waaka dina ko jot. Billahi, def ko.
Dama bëggoon a defar suma own video about lii.
Def ko.
Waaye luckily ma gis la si page bi, I was so happy. Ba pare di wax Njog Malick ne def na di right move mu collaborate ak yow.
Rëy yaa wax lii, yow foog loolu, yow danga ma bëgg rek, yow danga ma bëgg rek, Yàlla tax yow su ma rongee sax right naa si sa kanam.
Non, soo gisee ma gën see sawar that day ba dem si All White Party bi, because yow yaa tax.
Jërëjëf.
Because cër bu nekk suñ diggante as a brother and sister. Njog is a brother, Waka is a brother. Back in the days, ñu ne ñoom, maa ñoom Waka ñoo daan nekk kii suma beneen brother bu ma respect trop, muy Sow Sow kiram.
Dëgg la.
Dama dee toog sax di xool nataal yi in the 90s, waaye foog ñu understandante ne su fekkee ne dañ bugg a musique Gambia mu dem, this is not about the money. Su fekkee dañ bugg a culture Gambia dem, it's not about the money. Soo gisee nit ñi di jógee ay dëkkatu dëkkat di ñëw, lii is once in a year. So opportunity boobu waruñ koo caaxaanee.
Dëgg la.
Am na yenn expenditure, yenn di war a jëlee DJ bi ay Sweden, beneen dëkka, dalal ko hotel. DJ boobu li nga ko fay is a top dollar. Mun nga see indi ñaari DJ Gambia, nga fay leen less. Mun nga see jël DJ yaa ngi nii London.
Ak fu nekk sax, the whole of England.
Waa léegi nga dem, léegi yow munoon ngaa jël sax England bi di doomi Gambia, nga fay ko less than 200 pounds si guddi.
Ah, waaye loolu duma ko nangu nag. Ah, déedéet, dama research.
Déedéet, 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 maa ngi ñëw. Nekkul dama leen a tuuti. Soo déggee, foog nga understand fi ma waxee. Soo déggee ma ne nga fay ko 200 pounds si guddi si, because soo jëlee doomi Gambia bu nekk London foofu, kooku doo ko fayal hotel, mu ngi kooku London la dëkk already.
Dëgg la.
Kooku doo ko fayal London, doo ko fayal reeram, doo ko fayal añ, doo ko fayal ndéwo. Waaye soo jëlee ku nekk Sweden, 2 days wala yu mu fay def wala 24 hours bi, lekkaam yëpp yaa ko fay, taxi yaa ko fay, essence am yaa ko fay.
Lii laa waxoon jigéen ñi.
So kooku
Am so glad ne dellu nga si.
Moo tax ma fii laay waxee ne affaire yi foog nga seet dinañ mun a am guddi bu neex ba pare mu cost less.
Dëgg la.
Eva, ñun fuñ jógee ba ñëw ba London dafa sori.
Dëgg la.
Man dëkkaatuma London.
Moo tax Serif, waaw.
Pour jógee fi ñëw daf ma dee cost almost nearly, laa la wax, over 140 pound to 60 pound. Loolu pour essence rek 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 la.
Ute naa sa hotel ak, you know, ak sa other cost.
Dama jógee Blackpool, ma dem ba Colchester.
Dafa sori.
Colchester fële. London traffic yi, door di jël train, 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 wàcce yi nii rek. Boobu de dama si dee lakka more than 70 pound. So guddi bu ma war a toog London noonu, boobu damaa war a book fu ma war a dal. Xam nga li ñoo cost is more than 400 pounds si benn 3 days, 2 days boobu noonu.
Wala one day bi sax.
So nga war a ñëw one day bi nga, lan la tax ma ñëw? Because affaire yi Gambia la, affaire yi ñoom Njoog la. Te am naa trust si Njoog over the years, depuis maa nekk London, xam naa ne bro bi suñ brother la, li mu dee organise yëpp a correct.
Ndeysaan, support la rek, da nga ñëw pour support ko as a Gambian.
Support boobu, man soo ko laajee Njoog, mu maa dégga or after dina ma dégga.
Dina la dégg, mu ngi dégga.
Every year, between 11:30 ak 12, 12 daf ma dee fekk si biir park bi. Last one bi, man maa njëkk a egsi, benn cantine rek a ma fa njëkkee. Maa njëkk a dugga si, ñëw toog sampa suma mbaar, taal suma ataaya. Moo tax this year, every year nga gis suma koto yi ñëpp, all hands yi ñu bari foofu la leen ñëw toog.
Dëgg la.
Si mbaar bi.
Dama leen dee gis, Sirif, ba pare wax dëgg ne Yàlla, ñoom dañ dee yàkkamte suma ambiance ak yéen. Paas ma ataaya, ma toj kaas, ñu tojante kaas yooyu, dañ dee happy.
Waaw, ñun, because ñun every year the same spot boobu lañ dee toog, the same spot boobu every year. Ñëpp xam nañ loolu. Moo tax balaa ñoo ne 12 daf dee fekk duga nañ toog.
Pour ngeen am seen place, seen position bi.
Affaire, waaw, affaire yi du affaire yi sobote, affaire yi lii, waaye di reality mooy ne man dama seetaani reggae artist, dama dem, waaye si kaw ne xam naa ne Beres Hammond lay seetaani wala Luciano. Xam naa loolu balaa maa génn suma kër.
Waaye su fekkee ne dañ ne suma dëkk la ñoo promote, mu jaral ma weekend boobu yëpp liggéeyu ma. Man bank holiday du ma dee liggéey lundi, waaye dañ ma ko dee fay.
Ndeysaan.
Waaye mu jaral ma ma dem ba foofu noonu, because lu tax dama ne ok, this time around moo tax ma ñëw si sabar bi ak suma brother Omar Anne ak Malick.
Def nga lu rafet.
Ma ne Malick, mu ne ma, "Boy, yow yëfi sabar bi du musuloo dem nag sabar." Ma ne ko bii yoon dinaa jéem a try ma dem, because yëpp Gambia lañ ko def. Ñu dem si sabar bi, spirit boobu noonu nag moo fa maintain. Ma ne ko bi ñoo dugg a kër fekk 10 to 5 la xaw ma si suba, 3 hours laa nelaw, eew dem si park bi. Ñu jógee si park bi ñëw sangu. Ma ne ko, "Boy, this time moom indi naa lu weex sax."
Nañ dem all white.
Nañ dem kon ka bii yoon moom suñ demee tey moom xam naa ne guddi bi yëpp mbalax la ko gaay di def.
Ndeysaan.
So nañ understand ne lii affaire yi Gambia la, nañ play lu Gambia moom mu ëppa. Lu Gambia moom, product boobu lañ war a indi. No disrespect to reggae or ku bugg a reggae.
Non, waaye Sirif nag, xoolal, doo fi apologize kenn, sa mind nga wax and mooy feedback.
Non, waaw, li ma wax mooy ne pour xam nga ne because affaire yi géew la. Understand nga?
Non, bul worry ci loolu. Mu xam nga lii laa doon wax léegi nii, gis nga.
Non, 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 man worry wu ma si loolu. Fi ma waxee mooy, xëy na xam nga am na ñeneen ñu nga xam ne seen dégga dégga dafa gàtta.
Waaye it's normal, aduna moo mel noonu, loxo yi sa balance suñ. Mind bi du mën a balance.
Fu ma waxee, man fu ma waxee mooy ne because man dama wax lii ba pare in 2016, yàgg naa di defar vidéo di ko wax ne suñ promoter yi nañ bàyyi di promote artistes yi beneen dëkka. Lii moo tax suñ artistes yaa ngi càng, suñ artistes yi mënuñoo génne suñ boppa, seen boppa Gambia. Artiste, Naka la tudd, promoter ñoo leen di génne si biti, ñoo leen a jaay si biti.
Billaay walaay. Ak waaye DJ
su fekkee ne suñ promoter yëpp ñu ngi base indi Viviane, ñu ngi base indi Wally Seck, man dinaa dem ma am Jaliba Kuyateh. Jaliba Kuyateh mu ngi dem Sénégal di woye ñoom Viviane te dañ ko respect. So yow nga am kooku nga ne culture nga def, nga romba kooku, nga romba Jalimadi, nga ñi yëpp ñu mun a woy leen. Ñu ngeen indi noonu, xaw ma nag.
Abu ak Fafa. Abu ak Fafa. Abu ak Fafa.
Ñooñu yàgg naa di leen follow, di déglu seen musique. Ñooñu proper proper musique lañ dee play.
Definitely, ñu mun woy leen ba pare civilisé yi teg.
Yeneen artistes yi yëpp mun nañ, waaye yow ñi nga amee moo gën a yomba pour nga négocier tal ko, moo gën a yomba pour nga indi ko, parce que sa doomi dëkk la, di ngeen mun a waxante te dina la ko wàññil, parce que moom tam dafa am wàlla bu mu war a contribute, mooy ne Gambian Cultural Week la, boppam la ko defal moom it. Waaye soo demee indi Wally Seck, Wally Seck daf laa woon carrément ne la, mais waaye yéen lii affaire yi Gambie la, man Sénégalais la, da ngeen may fay. Xam nga lu nekka nañ coog ñu seet. Xam nga dañ war a understand liñ bugga, ndax xaalis bi rek lañ bugga. Su fekkee ne xaalis bi rek lañ bugga, nañ advertise loo xam ne ñu won nit ñi ne ok, Gambian Cultural Week bi Sunday la mooy jeex si park bi, lale is a private event. Then nga mun a gis balance bi. Waaye su fekkee ne yow dem nga foofu ba pare, xam nga, non, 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 affaire yi daal man mënuma understand ñun lan lañ bugga.
Sirif, jërëjëf, sa kaddu rafet na, waxtu bi mu ñoo jaamu.
Maa ngi laa wax ne la jërëjëf, di la jégalu, di jégalu gars yi. Bi moom danga ma xaw a betta nag because Maa ngi just dugga si rek.
Betta naa la trop.
Waaw, dama foogoon ne danga ma doon call nii rek pour ñu waxtaan nii, waxtaani magaraka bi normal si téléphone bi. Waaye nag jàppaleen ci mu dëgër. Njoog tam ñu ngi ko wax ne ko gàcce ngalaama ñoom Ibra, you know, ñoom Mr Ndiaye, ñëpp ñu nekk Yaram Arts, ñoom Waka Jaañ, ñëpp. Waaye rek ñu gis ne affaire yi Gambia la, Gambian music should be played 90% of the night.
Jërëjëf.
90%. Ñu su fekkee ne really, really dañ bugg a promote suñu artistes yi from the park ba si sabar bi ba si all white party bi, weekend boobu yëpp Gambia lañ war a jaay.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, dégg nañ
Gambia lañ war a jaay, waaw. Waaye di leen jégalu nag yéen ñëpp, ku nga xam ne understand loo fi ma waxee, ñu ngi laa jégalu. Ku ko understand tam, ñu ngi laa jégalu. Waaw, di leen wax ne rek wax moom mooy loolu.
Dëgg la.
Waaye man dama ci mer personally because si xool bi yëpp Maa ngi taxaw benn place ndig mer.
Mer tam.
Parce que dew ma woon, li ma demoon mooy Gambian Cultural Week.
Massa si loolu, massa. Waaw, bëgguñ woon kenn mer.
Di wax ne nag Suñ mbokki sénégalais yi tamit, ku ma si understand nag, ñu ngi laa jégalu.
Non, ñooñu
laa diga bi mooy ku ràcca da ngaa jëmale sa kanam.
De Olof a ko wax, te ñoom lu Olof lépp rek nangu nañ ko.
Li ma gëm mooy loo bugga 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 nit ki, gisaguma ku am xarit boo xam ne xarit bi dafa dee, mu ne suulaale leen ma parce que suma xarit la.
Olof moom la naan, lu ma la bugga doo ma gënal suma boppa.
Doo ma gënal suma boppa, suma boppa ma la gënal.
Du bañ naa.
Waaye taxut nga bañ nit ki.
Dëgg la.
Te boor bi nag foofu la ñoo waxee, parce que gis nañ programme yi xew Sénégal yëpp, how often lañu.
Barki démba Youssou Ndour dem na Bercy, égalul benn doomi Gambien, Serif Ndiaye. Barki démba Youssou Ndour dem na Bercy, ñooy daanu di xalangu di béréngu.
Bercy.
Waaw, te Njoog Malick laa ko njëkk a wax, moom laa ko njëkk a sen. Ma ne ko, mu ne ma xam naa yaa ngi vibrate fi nga toog. Ma ne ko maa ngi dee, waxuma vibrate waaye maa ngi dee. Awa Gueye mi nga xam ne sax mu ngi liggéey foofu, nekk doomi Gambien sax, mënut a fexe ba dem. You know, so jërëjëf daal, li yëpp mënuñ koo wax daal, Serif, kon jërëjëf.
Non, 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 waaye jërëjëf, jërëjëf yow tamit, jàpp si na mu dëgër, di ñaan Yàlla dina rataxal sa diggante Njoog ak Yaram Arts.
Amin.
Di wax Njoog tam ne na ko óor ne daal tàppe la, waaye na nekk tàppe bu yaatu. Gars yi dinañ ko dëggaat, dinañ ko jamheer, dinañ ko def lu nekk.
Jërëjëf.
Waaye na xam ne lim konka ba mu egg si fii
moo gën a métti.
Moo gën a métti te moo ëppa, parce que li tax mu gën a métti, mu ngi jógee foo xam ne foreign artist la daan indil, all of a sudden mu teg boobu. Léegi dëkkaam wax bi dina bari, artiste yi dinañ wax, ñii dinañ wax, ñii di, waaye daal ñu ngi ko ñaanal Yàlla def si jàmma, gën ko ko yombalal, jox ko nag ay 10 Eva, parce que su amee 10 Eva moom rek mooy loolu.
Yaa wax li, Njaay.
Yal na Yàlla def jàmm, jàmm. Waaw, yal na Yàlla def seen jàmm bu rëy seen diggante. Yàlla wàccee jàmm suñ dëkka.
Amiin.
Delloo si xel yeeg xol yeeg, wàññi soxor bi, ene wante jàmm bi.
Amiin.
Nangulante nag. Li la Eva daaxa nga nangu ne Eva la ko daaxa, nga jox ko ko.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp dinañ dunda dunda bu Yàlla rek a mun. Yal nañu Yàlla jégal ñun ñëpp.
Amiin.
Di leen wax ne wasalaam nag, Eva, jërëjëf.
Jërëjëf Njaay, jërëjëf. Serif Njaay la moom itamit Gambien la bu sot day ñëw ci cultural gi every year. Ni ma ko waxee la, dafa jógee ci sabar bi 5, man maa ngi dugg suma hotel room 6 a.m. Nelaw bu doy amuñu ko. Yii yëpp ñu jànkuwanteel ko, moo tax ma dee génn di wax ak nit ñi. Li Serif wax la, mu ngi jógee ba Liverpool, mu sori, dafa ñëw ba foofu Chester, mu change. Mu ngi am jabaram, am njabootam, ñëpp mu bàyyi leen fa. Serif jabari nasaraan la am, jabari nasaraan ku nekk xam nañ leen. Jabaram sax moo ko dee wane ko, Serif demal, xale yi man ma téye leen, parce que Gambia la, Gambia is calling. Lii sax nangul ko ko mu dem. Coono yi moo tax ma di génn, parce que xam naa li askan bi di duga. Comme li ma leen wax la, seen shoes dafa tight te once mus naa koo sol. Yaram Arts, wax naa leen, yàgg naa di leen sopo. Dama toog dégga bi ma mitee London Week bi, ma ne leen ñena ko dee organise, ñu wax ma ne doomi Gambien la. Ma ne ko dinaa ko sotle ba mu ko jot, te dinaa ko sotle ba mu ko yëg. Lii moo ma boole Yaram Arts. Every year damaa jël suma xaalis fay dem London, nekk fa di call nit ñi naan leen nañ leen dem, nañ leen dem, nañ leen dem. Boobu sax miinu ma Njoog, bokkuma Yaram Arts, doomi Gambien moo ko tëgga. Parce que xam nga lu tax? Yi réew yi ma jaaral England tey, ma wax leen, patriotisme mooy number one. Dañoo jàngal seen doom yi pour ñu bugg seen réew. Ñun nag dañu jàngal foreign rek la ñu jàngal. Queen Elizabeth di Victoria Hospital ñu tuddee ko ko. Suñ réew mi yëpp ay gan lañ ko tuddee. Moo tax ñun dañ bugg a gan, xëjal gan. Moo tax ma ne Gambia la pays de la accueillir, mun gën gën ci gan, gaaw ci gan. Yes, Njook Malick, ma jël beneen caller bi rek, den dinañ ci dugga. Bu ma liggéeyee ay nit sax, this is a programme boo xamante ne it is not on my page directly, it is on a media platform. Moo tax su ma dee ñëw, du ma dee sol mbuba bi si suma page, man suma own page personally, because loolu personal la. Su ma fi ñëwee rek, dama waxal Gambia ak Gambien si yëpp. Loolu tamit na ko ñu ko nit ñi tam dee bàyyi xel. Ma jël beneen caller boo xam ne tamit déggoon nañ ci moom, moom tamit mu wax ñu rek White Party bi lañ gën a am negative comments. Den dinañ ci ñëw, den ñu yaatal ko. Allo, maa ngi laa def live nag on yow tamit nga wax lu la naxari si White Party bi, dégg nga? Hold, hold, yaa ngi on speaker. Hello, caller.
Hello.
Nuyu nañ la. Ñu bàyyi la rek, bu fekkee ne bëgg ngaa wax sa tur, it's okay, mun ngaa dem, waaye man duma ko announce, damaa jël consent si yow. If you want to, mun nga ko wax, soo ko bëggu tam dinañ la ko nangul.
Non, bàyyi ma leb leen boobu, you know.
Waaye nangul nañ la ko, lebal nañ la ko lu baree bare.
Yeah, naa de.
Waaw, yow tamit jotoon nañ sa feedback ci White Party bi, gis nañ la fa, gis nañ la ci park bi, nga jógee ko fu sori muy Yorkshire, nga jógee ko West Yorkshire sax, mu nekk place bu sori boo xam ne moo London la, 4 hours drive la, nga bàyyi sa liggéey e bank holiday weekend, Double pay yëpp pour ñëw sotle doomi Gambien bi muy Njoog Malick Jeng ci bés boobu noonu mu oote. Nga amoon disappointment nag ci White Party bi, ñu laaj la sa take rek overall, waaye naka nga gisee digga London Week bi bi yoon?
Waaw, London Week bi neexoon na trop. Organise gars yi ñu ko organise woon, ñu ngi leen gërëm bu baax a baax, because ñu ngi try pour make ñun ñëpp togetherness ak yooyu, because am na people man ñu ma fa gis ñoo xam ne for 30 good years gisuma leen. You know, am ñoo xam ne ñu ngi jógee America, ñi Sweden, everywhere, you know. Waaw, am boobu tamit am na lu ma si bëgg a yokka, mooy ne like comme nañ try tamit ñu isi next year artist, well known artist from Gambia, boo xam ne dafa play live concert, boo xam ne comme suñ isee Wally Seck, moom tamit na fa mun a oo keneen ak keneen na fa mun a bokka pour ñu di xam nga loolu daf dee gën a mun a isi nit ñi, xam nga nit ñi dañoo gën a ñoo génn seeg yooyu, you know. So Njoog moom amuñ luñ ko wax, moom ñu ngi koo fay, you know, ñu ngi ko wax jërëjëf, jërëjëf daal anyway, you know. Secondly, for the White Party, like, I got a little bit disappointment anyway, you know what I mean? Because luy problème bi, White Party bi dem nañ fa, waaye luñ fa gis mooy ne xale yi dañ fa bari trop, yoo xam ne dañoo nekka sa moromi doom o sa jarbaat yaa ngi leen faa gis ba pare musique bu ñoo play nekkul foofu musique boo xam ne ñun loolu ñu fa isi ñun mag yi anyway, you know what I mean? At the end of the day tamit, like, ticket bi dañ laa wax ne this price la, nga dem ba si bunta bi ñu laa jox price boo xam ne, like, xam nga loolu comme fii Europe la, Europe duñ def loolu, you know. Loolu ay Gambia la em, you know. Soo waxee nit ki 20 pound, 20 pound nga war a fay, waaye waruloo mën a dem ba si bunta bi nga gis ne nit yaa ngi bari rek nga start di yokka price bi di ko def 30 pound. Loolu is very undone, you know. Ba pare dañ war a regularize affaires yi, seet naka dañoo defee programme yi pour xale yi. Xam nga dëgga dëgga doo mën a dem su fekkee ne loolu la All White Party bi na géy next time ak yeneen year yi ñu ko def, because xale yi dañ fa dee bari, xale mbojo mbojo, because da ngaa gis ñoo xam ne sax 18 years bu correct sax amuñ ko. Te loolu sax, I don't know, license bi sax suñ fa ñëwoon, license department bi su ñëwoon, mun a ñëw provoke, like, mun a ñëw revoke license bi, because like bi fii UK ñëpp xam nañ ne comme soo amul 18 years mënuloo dem night out for a night club or for certain party like that, because of am nañ regulation on that and stuff like that, you know. Man moom loolu naxari nañu trop, because dafa bari woon xale yu bari bojo bojo, ba bari musique yu ñoo play musique xale la, bu ñu fa dem affaire yi dafa mujjee soof sax, you know. So man daal foofu that's my contribution for it. Xam naa ne daal Njoog xawma na moom mu ngi ci organise sasi on for the White Party and stuff like that. Oroma xawma, waaye foog naa ne gars yi war nañ cee jógaat wax ak kii na the other guy, what's the name again?
Waka.
Nekk Gambia.
Waka Jaañ.
Waka Jaañ, yeah. Am na suy organise party xalel na fa organise party xalel, suy organise party mag na fa organise party mag, because dafa bari woon xale yu sew trop, boy, you know. Ba pare da ngaa dem price bu ñu laa wax di la isilaat beneen price, that is very undone, you know. So loolu moom na ñu bari sax, du man kenn, because man ñu ma àndaloon ñëpp loolu naxari na leen, you know. Because dëgga dëgga dat loolu du liggéey, loolu du yoon, you know. Soo waxee nit ñi 20 pound, make sure nga keep sa 20 pound bi. Soo ñëwee si bunta bi nga fay 20 pound duga. Waaye soo waxee 20 pound, soo ñëwee si bunta bi, because of gis nga nit yaa ngi bari, ñëw nañ, duñ mën a delluwaat seen kër yi, o duñ mën a delluwaat fuñ dal ak yooyu, so nga yokkaat price bi. Loolu is very undone, you know what I mean?
Baax na, dégg nañ la, jërëjëf, dinañ ko note down. Wax dëgg Njoog dina ko déglu. Ñun tamit comme li ñu wala rek, gannaaw bokk naa léegi si Yaram Arts, dinañ ko moytu. Dañoo bugg di moytu suñ jëlut feedback si yéen rek, duñ mun a am that perfection lane, te nobody is perfect. Every year dinañ make errors, waaye errors yi suñ ko make rek through yéen, we can just adjust ourselves. Waaka yi tamit dina ko jot, dina ko dégga. Kon ñu ngi leen a jaajëfal si ñëw bi ak si support bi.
Waaw, am na xale boo xam ne nag tay mu ngi cuuj wee, mu ngi cuuj naka daal internet bi yooyu, xaw ma Awa Gambia, xaw ma lan seen affaire am daal.
Waaye ba Yàlla baax na, suggestion la rek, suggestion la, Awa Gambia ñu Waaw.
la daal. Waaw.
Moom it
daal mu ngi fu mu nekk nii, mu ngi lamba lamba affaire yi ci YouTube bi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Génne yu neex a neex, you know.
Jërëjëf, jërëjëf.
So xam nga, we also need to support our own anyway, you know what I mean, at the end of the day, you know.
That's right, that's right. Jërëjëf, jërëjëf Kola. Yéen a ko dégg, wax ji foog naa benn la. Ñoom ñëpp kenn bañut. Bugga naa la, dooma gënal suma boppa. Doomi Gambian mooy tëgga yaara, mooy tëgga lii. Yes, I know Njok du dee bugga sax segregation, because pour moom, ñun nag munuñ yëpp. Foofu tam laay njëkk a ñëwee si analysis bi. Munuñ yëpp, foog gaay jàppale ñu, parce que sabarkat yi ay Sénégalais lañ. Waaye tamit nañ delloo suñ xel gannaaw ne tey su ñoo tëgga, ñoom duñu dee sóoraale.
Te we are Senegambia. Gambia rek ñoo am Senegambia, Sénégal amu ko. Gambia rek moo am Senegambia. Sabarkat yi ñu kii moo la ko gën a xam, Medoune Ndiaye moo la gën a xam fan la ko Gambia ni teg ak lan la ko Gambia ni mun naan. Ñoom duñ dee am problème boobu, te ñoom dëgga dañ ko dee nangu, te dañ ko nangu sax, parce que ku ci nekk xam nga fi nga war a mun a em. Gis ngeen Medoune si boppam sax, jàngale bu mag la fa def. Mu doon taalibe Baye Fall, mu doon murit axan, ñu nekk ci li nga xamante ne murit yaa ngi waajal màggal, mu def jamput, ñoom ñëpp ñu nuróole aso bi. Liñ njëkk a def mooy ñu sargal Serigne Touba ci guddi gi. Jàngale, ñun dañoo dem waaye du ñuy seetaan te du ñuy jànga. Moom Medoune nag génnee ko ci poosam, sponsor loolu yëpp. Jànga la. Su ñoo seetaan si suñu ay dëkkandoor yi, comme ni ma ko waxee, nañ leen dee jànga. Li ci baax nañ ko tiba, li ci bon nañ leen ko bàyyil. Yes, man ma nangu ko nag, rafetlu Medoune Ndiaye lim def noonu lool, ma rafetlu ko. Garab bu la sutee may la ker, te dañu sut. It's nothing like anti-Senegalese only. It is high time we open our eyes. Gambian promoters, both in the Gambia and in the West, ñoom ñëpp, or even organizers. Njok is not a promoter, romba na ko, he's the organizer. Am license fii dafa meeting. I am not speaking here to defend Njok. If I want to defend Njok, I will defend him somewhere or on my personal page. But this is a media outlet. And I'm speaking on behalf of all the Gambians. Not just man lu ma neex man kenn, or because buga naa maa ngi Yaram Arts. No, it doesn't work like that. Nobody is against, nobody is above the law when it comes to xew-xewi jamono. No one, even myself. Kon organising bi, nit ñi génna, kii Yorkshire la dëkka, ma xam fu gaay dëkka ba pare. Ñoom ñi ñëw lim ko wala ñi mooy Makasa boys yi. Makasa, you know how big Makasa is? Makasa nekk Fajikunda. Soo jógee Bundung, yaa ngi dem Latrikunda, nga dem Fajikunda. Fii laa yaroo, fii laa màggee, ma xam leen, ma dugga fu nekk, parce que Bundung la. Bundung amuñ woon marché, du ma dee dem Boxul, damaa dem Latrikunda marché. Latrikunda marché soriwul ak fi nga xam ne mooy Makasa. Boys yëpp foofu lañ daan campé. Moo tax ma xam ni dama xale bu soboon laa, bu yëngatu, buy dugga di génn laa. Sama ndaw dama ko dox bam neex, waaye asaaloo wu ma ko nag. Dox bam neex dafa utee ak asaaloo. Boys yi yëpp ñu bari di ma seetaan, di ko gis suma status bi. Kii jabaram si boppam ñëwut, daf ko ne suma jëkkër dina ñëw. Ma ne ko soo leen ñëwut, dinaa leen defal Facebook Live. Gis naa leen si Bercy bi, may tontongal nit ñi, all in the name of just to support our own, to support our Gambian, parce que Njok xam naa lim si dee daj, and we need people to support him, parce que nga tega kenn ñëwul, loolu gàcce boobu Yàlla bu ma ko fekkee ci suma dunda, te du am sax suy ay juróomi nit. Waaye dama bugga di toonaat mu nekk loo xam ne dafa mel ni Bercy. Youssou Ndour ewu rek Bercy nekk Bercy. Te ñun Gambien yi, xoolal, 90% of the ñu bari ñoo dem Bercy. Struggle bi, coono bi, oote nga dem, su paree mu jël foreign currency bi dem yóbbu ko dëkkaam. Ba pare si kaw loolu dafaa ñëw play sax si event Gambien, mu ngi jaay dëkkaam. Yow yaa ngi seetaan, yaa ngi koo déglu, ñun ñu ngi koo consume, ñu ngi tàccu. Youssou Ndour bu mu fi ñëwee, lii bokkoon na si suma analysis the last time ma wax ko, dafa woy mu ne sama réew lay jaay, Sénégal lay jaay, te Njoog maa di ooyoon ko mu doon doomi Gambie. Youssou waroon see mun a njàmbaar sa Sénégambia lay jaay, waaye defu ko, daf ñu ko woon. Kon ñun yéen ñi seetaan di ñu woon ne ñun nañ leen bàyyi bias oo ñu xejalante, which is which. Youssou Ndour mu ñëw ci guddi Gambien yi, 99% of the population ñu ko uyu si woon guddi boobu Gambien lañ. Xëy na 1% ñoo si nekk Sénégalais. Mu ne sama réew lay jaay, Sénégal, loolu Sénégal lay jaay. Ñun Gambien yi di tàccu. Ma ne man dinaa bura buna maraaj bi nag, maa ngi dee, maa ngi support Youssou. Waaye nag Youssou li mu woy noonu naxari na ma, parce que nag mënoon ngaa sax sigil doomi Gambien ne Sénégambia lay jaay, waaye defu ko. Intérêt réewam la jiital ba mu jeex tak. Nañ leen jiital suñu interest réew, te ñëpp wax nañ ko. Gambia first, Gambians first. Ñu ñeneen ñu ñëw ñu substitute ko, mu aat ñu dem ñu add numbers. Ñun dañoo xëja, ñun loolu lañ xam, moo tax ñu nekk la pays de la accueillir, mun gan gën ci gan, gaaw ci gën. It has nothing to do with racism. Dama kontaan bu Liz Truss winee, parce que pare nguñ pour jox gani toogu bi di prime minister, and it is their right. They have done the right thing, the British people. Jox nañ gani lu nekk. Lana tax tey mu ñëw ba si prime minister ñu war koo jël jox ko gan? I totally agree with the British people. Yes, it will come, but it's not yet time. It will come gradually. Te ñun ñuy seetaan seeni dara nekkul si suñu yëf, du ñu dugal si seeni yëf. Lana tax ñun saa su nekk rek ñuy ñulu gani si suñu yëf? Ah kay, waaye ñu ni tamit moo tax gani ni ko Sirif waxee la, ude bi ni mu la gisee la la dee oowee. Waaye su ñëwee mu xam ne kii asaalawul réewam, foyewul réewam, daf la dee mun a jox to respect. Waaye su ñëwee fekk ne kii moom dara si réewam ñulugu ko, moom gan dafa barde ci gan, barde ci gan laa wax, barde ci gan, daf la dee xeeb. Ñaata international artist lañ fi indi, nanguwuñ suñ even performing artist yi nga xam ne sax dañoo ñëw pour egg, duñ dee bugg a amaa ñoom picture photo. Instead ñoom ñooy laa dictate looy def. Those days are gone, and promoters in the Gambia also should apply the same technique. Maa la oo maay sa boss, maa la fay. Waaye ñeneen ñi dañ dee yàkkamti sax because of ne diw la, contract bi sax duñ ko read properly. Fekk kooku read na ko, am na lawyer sam, lu mu wax daf laa win, parce que xam na ne yow da nga barde ci moom. It has to end. Generation mu ngi change. Ku ci nekk sa interest si réew. We are different. Yes, we are one nation, we are different sovereignty. Comme munti doon, Serif Ndiaye wax na ko, nga dem Jamaican music lañ la play. Kii wax na ko, na differentiate, xale yi bari woon nañ. Waaye to Yaram's Art defense, this is not even Waka J, because this is the license holder. Su ñëwoon tey in question, Yaram Arts la ñoo oo, because ñoom ñooy di license holder. Am na ci nag ñu wax ne njoo kii Waka Jagne ida mu toog Banjul wala mu toog England, mënut a nekk Banjul ñëw fii di organize. Loolu is up to Waka. Waaye nag loo xam ne la jot nañ ko rek, dinañ ko share. No against suñ kenn. Lu moo def ci bunta bi sax la problème njëkk a ñëw. All white party bi moo gën a bari problème. Waaye dama na woon ne the struggle, people struggle just to come to your day. Te yii bokk na ci yoo xam ne Gambien yi tamit daf leen dee pissed off naa next time duma demati, dama soona. Parce que when, comme li ma, when you calculate it is a bank holiday weekend, ñi ñëpp bàyyi seen soxla yi, America nu mu sori, mu ñëw yëpp all in the name of Gambia. London hay yow ñu wal suñ London Week bi daf dee ne de Gambian London Week bi, noonu lañ ko waxee. Despite the Njok doesn't even want to use the Gambian. Yes, it is up to him. It's his choice. We're not gonna force it or we're not gonna enforce it on him. It is his choice. Whatever lu mu bugg a demal rek, the London Week or Senegambia London Week, I will never say Senegambia because it's not. Ñoom duñ ko dee wax, duma ko wax. It is the Gambia. Moom man suma bu video yu ma dugal yëpp, Gambia London Week bi laa dee binda. Suma status, all this, noonu laa ko bindee. Courage tay sa kanam nag. Yes, we are all the same. Waaye ñun nuñ leen xëjale, ñoom suñ dooree di ñu ko xëjalee rek mu neex mu dem. Waaye dangaa gis ne intérêt bi yëpp ñoom ñoo ko dee jël. Waxtu jot na ñu ne tamit ñu jël intérêt bi yëpp indi ko si suñ boppa. Yes, we will share. Ku dëkk England, you will share, because dañu xëjal bañ toog. Lana tax ñun duñ xëjal ñeneen ñi? And ku ci nekk ñu jox la sa gidda. Man seen boppa, man ma taxaw ne dama présent, benn présent du fi ñëw. Ku ci nekk jox naa la sa gidda, wonuma la benn doyadi wala manqué wala won la sax li nga xam ne yow doo Gambian doo li. I treat each and everyone equally because I am being treated equally in my workplace. Duma undermine kenn. Ku ci ñëw ci bés bi rek ni laa xoolee, wax ak yow, sargal la, ekkati la, jaf la si kaw. Paak bi Nigerian si sax ñu ngi fa woon. Nigerian si, because maa doon dem raan li ma dogal live bi rek mooy the internet wasn't very good on that very day, and it wasn't only me. Internet bi moo doon play up for some reason, I don't know. Am nañ di li Serif Ndiaye wax dinaa ko digal. Soo demee Notting Hill Gate, doo fa dégg benn mbalax. Notting Hill Gate Carnival is a Jamaican carnival. Ñoom ñoo ko fi door di ko def lu yàgga. Moo tax ñoom Njoog Malick foofu la ñëwee sax, ku ci nekk di branch out, di branch out, di branch out, na di London Week, di Leeds Week, di Lee Week, mu ñëw ku nekk di branch out. Waaye Notting Hill Gate Carnival la dee nekk. Jamaica di ñëw. Li Serif Ndiaye wax ànd naa sa 100%. Doo fa dem dégg fa mbalax, doo fa dem dégg fa musique ST luñ bugga. Ñoom ñu ko organise seen musique rek nga faa dégg. Kola bi lim wala it's high time Waka Jagne decide ndax xale yi dañoo am seen bés comme ni ko gaay daan defee. The British people, xale yi fi juddoo tamit am nañ right pour attend. Te léegi xale yi fi juddoo tam ñu ngi dem ci white party bi lu bari. Waaye nag lii yëpp si organise la, ndax Thursday lañ koo defar rek, ñoom ñu jël seen age, magi tamit ñu utal leen ko. This is all down to them. Man suma role in Yaram Arts mooy ma génne wax information, guide leen, yéen bu leen réer. That's my role. Waaye ñoom seen role si ñoom ne ñoom it dinañ toog ñu debate, ñu decide on it. Ndax waxtu dafa def fu mu nekk nii, parce que ñu bari ñoo complain ci all white party bi. Nga ñëw ci bunta bi, it is another struggle. Dama xuloo ak security. Man xam nga xuloo daf ma yomba. Man injustice fu ma ko gis daf ma dee rey. And the security was a Gambian. Because after dama xuloo ya moom, mu daa xama ma ne ko: "Yow xanaa xamuloo ñun queen bi moo ñu jiite? Yow xanaa danga yow danga nelaw ndax danga ñëw démba Banjul ndax quoi lan la?" Awa Yaaya daf doon ree rek ne ma no Sara di ree rek. Yow ñu ngi ñëw. Yes, suma boppa laay njëkk a blame, parce que ñun waroon nañoo jël ticket. Waaye si paak bi dama laaj yi waaka suma ticket, mu ne ma ne mu ngi ci Njook Malick Jeng. Waaye that is also my fault, and next year dinaa ko avoid, parce que su ma ñëwee, su ma amee suma ticket, security bi cannot hold me, because looking at my hand dina xam fan laa belong to. Yes, and I learned from that. Suma error la. Waaye xuloo naa security bi moom tamit, because he was so impatient. You can totally understand bu mu explain, he makes so much sense. Wax na because dañoo saaj nañ ñi club la and London full of knife crimes. It is their right. Waaye nag nañ ko teg ci yar ak teggin ak discipline. Da ngeen foog ne people have the time pour ñu queue that night pour war a mën a dëgg. There is a reason waaye nit ñi bàyyi seen soxla yi ak seen nelaw ñëw taxaw. Yàlla mu ne ñu jóg julli guddi, kenn julliwul guddi, ñun ñëpp ñu ñëw taxaw rang foofu noonu. Do you think ne ñun dañ bëgg a ñëw taxaw nii rek? Loolu laa wax security bi. There is a reason why people, and I contributed greatly pour nit ñi ñëw taxaw fii di rang. When I went there, ma gis the numbers, I was amazed. I was really amazed and cooled down in my heart because the turnout was great. Not to what we wanted, but it wasn't something loo xam ne it was disappointing.
It is a white party. People have choice. People have their right to do whatever they want to do. Security itam seen right la pour ñu war a check nit ñi, parce que knife crime, kenn xamul ku nekk loo pare riisa nga xewloo ya nit ba pare. Xam nga rek, white party la, am na ñoo xam ne, you know, ni ñoo mel foofu noonu, nga mer jote ya nit nga gaañ ko. Loolu yëpp dañ ko investigate. Europe lañ nekk and you have to safeguard the people. Waaye tamit rang bi, the door was so slow, very slow pour entry bi. People bi dafa am ñoo xam ne dañ ñibbi, parce que man bi mu rajee dama taxaw di leen xaar, gisuma leen pour yóbbu leen to their hotel room, because ñoo bokk hotel, ma may leen lift. Laaj ko Sala Ndiaye, dama fa toog ba 6 a.m. Man maa ngi dugga suma biir hotel room 7 o'clock, parce que I was very confused. Munuma leen a am téléphone, call naa leen ba soona, aw ma woon seen direct number, Messenger la ñoo waxee. I couldn't get hold of them. I was so confused. Ma nekk fa ba bunta bi njoog tëj bunta bi yëpp, si laa ñibbi. Ma ne, you know what, I was nelaw bu bari sax aw ma ko, because the safety of the people matters to me a lot, especially me coming out calling on people. Ñooñu ñu ne ma bu si ew, ñu ne ma baalal ma, dañ ñibbi parce que we couldn't. Mu ne ma rang bi munuñ ko waroon a xaar, dafa gudda ba pare, it was so stressful. Jigéen ñi ak seen high heel, mu am ñoo xam ne ñu ngi téye butéeli sàngara bi si jigéen, kooku daf ko jël a toj ko, nit ñi di ko dégaat. Safety, man maa jël puus ko nii ba ñi yeneen xale yi ñu ne ma be very careful balaa la butéel bi di gaañ. Ñun julit lañ, man julit laay, am na julit yi fa nekk ñii naan sax, waaye ku ci nekk rek ak sa choice, seen choice la. Ma move ko ak suma loxo bi parce que bugguma sax lu gàkkal bési Yaram Arts bi, bugguma dara lu ko tilimal. I use my hand, ma jël ko, ñu dimbale ma, ñu may ma tisu, ma move ko, because bugguma nit mu ñëw accidentally rek mu ñëw step on it, mu gaañ ko, xar ko, mu mujjee A&E. It will be very, very hurting for me. Going out di wax 6 months maa ngi oo nit ñi, génna leen, génna leen. And ñun ñu xam ne Gambian, pour ñu support seen moroomi doomi réew, you have to keep talking and talking and talking and talking and talking. Pour ñu support keneen nag jógee fi dem Bercy, doo wax sax. It has been planned, holiday book nañ ko bu yàgga, date am nañ ko, waaye ñun rek foog nga wax. And that was the safety of the people matters to me a lot. Waaye security, they couldn't even understand because they don't know me. Loolu nag li ma wax Yaram Arts la mooy foog ñu dee am ñuy xamante. Artistes yi dee ñëw sax, ñu bari duñ ma dee xam, because it happens with ST. When I try to give him an interview, tuuti mu deny ko. Yaram Arts ñoo la fi indi, but he doesn't know me. He doesn't even need to know me. But approaching somebody is very important, and the way you approach someone also is very important. Yes, xëy na xamuñ ma, ñoom nekkul na ñu ngi Gambia duñ ma dee follow. Yes, we know them, and to ñoom dañ dee am height boo xam ne ñëpp a leen war a xam. It doesn't work like that way. Gambian artists, soo ñëwee ci dëkk, nit indi la fa tey rek ak dal. Yes, ST di nga gis ne am na keneen tam kum àndaloon, kooku sa fansam la, ànduta ST sax. Dama xuloo kooku bam saf sapa. You don't humiliate me in public. I will never accept it. Duma ko defal kenn. I show respect to each and everybody. If you start to be nasty, I will be nastier than you do. Yes, and fii England la, ñun we have a right. Ñun jigéen lañ, queen lañ am. Duma dee use loolu sa as a power, but you don't just step on people's toes. Xamuloo lu leen fa indi or their tails. It doesn't work like that. Respect is everything one is doing, or, you know, respect is the key. Security bi were not respectful at all. Dañu won ne Gambia moom bu ma gisee maa ngi video ST, daf ma gëstu, xool ma si boot, ma xool ko, because we clash at the door. Si la understand ne, oh, definitely kii li ma wax loolu la ñëw def. Why would I fake? Why would I fake you? Yes, next year dinaa indi suma media vest bi ak all that and to prepare. But this time I just want to be in the same uniform with people to interact. Moo tax mënuma ko wan a indi suma vest bi. My media badge was with me, but mënuma woon a dugga ak moom. I cannot show you. Afa am yeneen yum dee nuru. Not each and every member should know me, yes. Waaye next time I'll be very prepared, starting ko myself. Suma ticket dama ko njëkk a am below may dugga. And I will also make sure na ñëw naa on time. Foofu man tamit fail naa fa for not coming on time, because su ma ñëwoon on time dina am bunta bu ma doon duggee boo xam ne sax du ma doon jaaree through the even front door. But I was taking the coverage. So leen gisee video yi ma ngi ko def on TikTok sax, di ngeen gis ne maa ngi doon jël ambiance bi di dugga di gis, and this is what people want to see. We respected that what they want. Moo tax ma dem ba si Waka Jaañ, because gis naa environment bi naka la mel. Ñu bari ñu ngi daw caméra bi, and they were not expecting such, and it wasn't communicated to them. That's a disappointment. Moo tax ma dem ma ne ko na announce to the people ne there will be a short Facebook Live. Moo tax gisuleen benn live, ma jël shots rek ma dugal ko, ma jël lu ndaw rek ma dugal ko. People's safety matters to me a lot. Safeguarding, because suma nature of job bokk na si. Ñi ñëw tam si sabar bi. Sabar bi jigéen ñi tamit dañ ko dee organise, daf dee later rek te baaxul si sabarkat yi, parce que dañoo dem si park bi, dafa hold the park back, and that's the main event. Sabar bi dafa later rek ba pare. Nañ leen bàyyi xel ñun Gambien yi, su yàggee place duñ ko amati. Muy suñ xew yi, Suñ events su yàggee place nañ ko am, parce que the Asia, the guy was so mad. Man suma boppa ñëw na, mu ne ma ne, "Sister, please turn your light off." Kooku xuloo maamu, parce que soo tooñee doo xuloo, yow yaa tooñ, dangaa nangu. Ma fay ko. Mu ne ma, "It's time." Man xas na ma ba toppa ma si bunta bi. Ba ma rek la ma defut, parce que fii doo ba ma nit, it's an assault. Muy kebetu su suma noppay, "I don't think you guys will have this place anymore," you know, di wax, and it is his right because it is time. Ñu communicate ak DJ, liggéey ak ñoom. Su fekkee ne ñu ne 4 la moo rek, nañ ko start depuis half past 2, because suñ people yi duñ dee génna, and Gambians li mu ñoo sonal, mu ñoo yaaxal. People will not call taxi on time. Foofu la ñoo nekk di noise. Lii yëpp bokk na ci civilization. When we say 4 o'clock, war nañoo génna ci building bi 4 o'clock, boromam tëj ko mu dem. Waaye si la ñoo door di clean, door di arrange toogo yi, it is not right. What is not right, it is not right. Si man la ko dooree, fekk man doon la after ma ñëw, mu ngi kebetu kebetu suma noppay, ma ne ko kii lu ma dégg la, ma fay ko. Ma njëkkee ko tam ci man live video bi, I was very disappointed bu ma ko seetaanee, very, very upset. Dama dem si hotel room bi, may seetaanaat li ma def, dama mer, and I was so ashamed of myself for doing something very wrong. Ñi yaakaar ma, ñi war a seetaan ci man. Waaye li ma doon def rek, multiple source laa doon ut. Ma use Streamlabs for the first time on my phone, and daf ma disappoint the results because the sound wasn't good at all. The sound was so bad. Gis nga dara, sound is very important in production. Ñi def production, sound ni Eva muy wax déggu leen ko, kenn du la seetaan. Yes, Mary Eileen mu ne ñu starting programme ahead time, waaye Gambie ne sax ñoo dul ñëw time. So jigéen ñi si sabar bi, this is the problem. Sabar yi dem bi ay 4 AM, ñi war a ñibbi. Man wax naa leen ne eeguma suma hotel room bi si sabar bi ba fa naa after 6, nga war a tëdda, war a eewu. I should have been at the park 12 o'clock. That was the time, and I failed it because I was tired, I was exhausted. Te bu ma duggee ci hotel bi also, dama make sure ne each and everyone was comfortable. Ñi waroon a dem, gan yi jógee ko ci biti, ñoom ñëpp dugga nañ seen room safely. Ñi xamut yoon bi, ñëpp dugga nañ safely before man maay dem di nelaw di tëdda. Ma war a eewu, ana duma eewu rek dem ci kaw nit ñi noonu. I have to look after myself as well because public approach laay dem defi. Loolu mu ngi ñoo diile te mu ngi ñoo sonal. Timing is our main problem. So jigéen ñi, bàyyi leen loolu xel. You have done something good, well done to you all. You know, organize na lekka yi, 30 pound nga am lekka, that was awesome. Parce que Gambien yaa ngi sabar, mu ngi bugg a dee de. Sabar, nit ñaa ngi cee bugg a génn. I don't know why. Sabar mu ngi bugg a dee. So loo leen defoon rek ci biir, yokkal leen ko next time. Waaye nañ leen try muy rek on time, muy tëddal rek, nit ñi mun a ñibbi, mun a noppale ko. Saka yéen sax, yéen tam jigéen ñi, you need to come to the park. Yéen a ngi am ay families, ñu ñëw dal seen kër. It is stressful. Yéen a ngi war a mun a eewu, bugga leen a toogal, bugga leen a jox ñu lekk. It is stressful having a visitor at your own home. It is very stressful. Saka lu mel ni ki London week bi. London is the most stressful place pour nga dem because it's congested. It's all about money. Beneen bi tam li ma nemee ko mooy the unorganized artistes yi. Boobu next year duñ ko wax verbal, waaye notice naa ko te dinañ ci work very well. Artistes yi seen lekk ak yëpp, it will cost Yaram Arts fortune individually. We will put it on time. Dinañ génn ñu ne leen lunch will be served on this time. Ku fa ñëwul artist, soo lekkul sa problème la, you can fund it yourself. But on the Yaram Arts, we will be more organized next year, inshallah rabbi, from learning our mistakes this year. Moo tax errors mu am. When you learn through your errors, you become perfect. So from the errors li ñu def this year, we'll try and learn and then move on. Gambian artists itam ñi dee ñëw, attitude bi bàyyi leen ko Gambia. The attitude doesn't work here. It doesn't work at all. Njok Malik, Yaram Arts, ki la jëlee Gambia, make la nga am a visa, ibi na doors yu bari, channel doors. Waaye bul de dama feesal stadium Gambia, su ma ñëwee dama fay wone. That attitude only stays in the Gambia. It doesn't work here. We don't care who you are. We don't care how many people nga dee indi si stadium. That's not our business. Ñun fii respect is the key. Yéen soo leen dee jógee Gambia di ñëw, please tamit nañ leen dee coach. Whoever ñu boole leen, na leen dee coach, won leen culture bi fi nekk. Waaye ñun Gambia dañ fa ne réew ndam la, dañoo réew Gambia xamadi ba dof ñëw fi indi ko. It will not work. It will stop people from coming. Artist bi su paree, dañ war a am netaal, nit ñi dañoo daw approach ko, be nice, be approachable, be very approachable. Waaye now daf dee nekk always yu ci bari struggle, both the international artists and some of us, our Gambian artists sax ñu ngi koo def. What for? What for? Yaram Arts is your boss. Ñoo leen oo lépp luñ bugg a ngeen def ko ci yar ak tegit ak loo xam ne dafa ànd ak context, ànd ak li nga xamante ne mooy the terms and the conditions. Waxuma ñu dem out of you, you have to agree on it. Ba pare sa calling card la. Waaye ku ñu fi woon attitude nag, yaa ko yëg, parce que dinga fi gëj. No matter lu gaay wax yëpp, nit ñi mënuloo fexe ba génnee nit ñi. Njoog mun na moo def lu ko nee, su nit ñi génnut, moom si boppam du happy.
And this is the people we want to satisfy. Man, my role in Yaram Arts pour make sure that people are safe, people are happy, and safeguarding also is being applied. Ñu ñëw ci park bi, errors yi ñu fa gis mooy jigéen ñi di neglect in them. Dem ba vidéo yi ñu ko wàccee YouTube, safety, ku nekk ngee pati fàtte sa doom. Yow sa doom, doom ni mu neexee biir 9 months, jigéen ñi ñuy égal sa de. It is so disappointing. It is also shameful nga toog gis sa doom bi. Loolu kay jigéen ñi seen bopp sax, man dama ne mun nañoo report sa Facebook wàcce loolu. Su doon man la ñu égal suma doom, dama report sax ñu wàcce ko, parce que I don't want to see her there. That's not her place. Ñu sàggane ba xale yi réer fa. Zimba yi tamit waxoon naa ko, am na koo xam ne, and this is the second time it happened, mu ne zimba bi dafa puus doomam bi. You are understanding ne zimba yi ni ñoo acté la, si xaal buñ nekk la, action yu ñoo def la, dañ koo def waaye they don't mean it. Dëkki kaas lañ nekk, ñun dañoo kaas ba fajar, moo tax du ñuy mun a dem a waa Banjul. Ñun dañoo kaas te luñ kaas suñ government jox ñu ko. Ñun dañuy kaas, ñun duñ xuloo, duñ xeex, ñun kaas mooy suñ mbir si suñu duruwaa nag. Kon nag tamit zimba yi tamit, loolu next year dinañ ci waxtaan ak Yaram Art, ñu bàyyi loolu xel, ndax dañ leen a defal li nga xamante ne mooy foo xam ne ñoom dafa nekk seen place rek. Di nga gis ne tam xale yi enjoy nañ hunting bi, xamuñ ko, musuñ koo gis, daw nañ ba bugg a dugg si néegi hunting bi. Foog naa suma first live bi, before ma ko delete, maa ngi ne, "No, do not get in. It is privacy. You guys are not allowed to get in." They enjoy it, the kids, you know, mënuñoo understand the hunting bi, the zimba bi, ñu ngi feel the skin. This is what the children want. Xale yu musuta xam zimba, xale yu musuta xam li Yaram Arts indi nañ xale yi ñu xam culture bi. Without them, ñu dem Gambia jënda ticket, yaay bi mënu koo afford, te nekkul ne ñëpp a mun a dem tam. Waxuma mbiri kayit, bugg a dem taxuta mun a dem, mun a dem ay tax nga mun a dem. It is very expensive with the cost of living, mënuloo ko afford. Nga am five doom, nga war a fayal ñoom ñëpp ngeen dem. Yaram Arts indil la ko to your door. What else are we asking for? Xale yi enjoy ko. Enjoyment bu ma gis si xale yi bii da, it amazed me. That's why I am on the ground, inside the people, in the public, pour feel public bi lu ñëw dunda. Ñu dem tam bam jeex ci park bi, even pour vendors yi tamit sax ñu park, it was a problem. And all these things will also have an impact on Yaram Arts. It is 2 hours already. I think the ministers bi dama ko skip ba next year, ba next week. Honestly, mënuma ko indi yëpp ak Omar Wale, parce que li nekk na loo xam ne dañ ko waroon a address te time is running. My apologies, suma apology once again. Wax dëgg ne Yàlla daf dee gudda, te wax dëgg ne Yàlla tamit dama fi nekk ak samay njaboot, maa ngi jot feedbacks even home and outside, muy vidéo bu gudda bi. Fii lañ leen a tàggoo nag, tàggoo bu dul tàggoo, waaye vendors yi tamit ñu tëjee ko ci ñoom, da leen a try. Suñ leen ne lii la, 8 la moo rek, please stop leen di jël sales. Soo leen ma déggee si sama benn vidéo sax, maa ngi wax gaay na pack leen, pack leen, balaa next year ñu aya ñu park bi. The council themselves were there. Civilization ba tey fuñ dem rek ñooy mujjee génn. Ñun on time, park on time, waaye dama dee ne ñun ñoo ko tey, parce que kenn du leet liggéey. Kon ñun lu ñoo def ñoo ko tey. Vendors yi tamit nañ dee try ñoom ñëpp nag, suñ ne 8 o'clock, 7 o'clock nañ stop di jël, di make, di jël xaalis nit ñi pour jaay, pour rang, parce que laka ganaar bi dafa yàgga, is very time consuming. Su ñëwee nga ne leen baalal leen ma de, in a very nice and positive attitude, baalal leen ma de, dafa take 8, so close naa, mu dem seeti keneen. I went to the Jamaican lady, mu ne ma, "Oh, is it the council again?" Kooku trolley la am, xaw ma lan booga la doon jaay. Mu understand, mu ne ma ne, "We are so sorry, we are wrapping up." Keneen ni tamit ma dem, because Njok couldn't do it. This is why he need a team, he need people on the ground. Moo tax ma forcé suma boppa ba bokka Yaram Arts, and I went round calling people, pack leen, pack leen. Suma cousin bi si boppam, Yaasin, ma ne ko dinañ tuur seen bagage de, pack leen. Council are on our head, they're stressing Njok, and I don't want him to be stressed because daf ñu may free event. Gambian si fayu leen dara pour dugga ci park bi. Kooku suñ ko wóor jërëjëf nañ ko bàyyi. Zimba bi daf leen fay, sabarkat yi mu fay leen, lu nekk mu fay ko. Vendors yi am na ñoo xam ne yàgg na moo ñoom te nooyun Njok pour mu charge nit sa problème la, because I know him. Pour mu charge nit sa problème la. Te ñun Gambian, negotiate, negotiate rek, negotiate, negotiate rek. Kon this is the moment. Wax na ko, 20 years, 30 years gisantewuloo nit, mun kenn munta dem si kenn, amuñ jot. Man géej naa Yorkshire depuis kañ, munuma koo meet moom, meet naa ko. Serif Ndiaye géej naa koo gis foog naa depuis kañ, depuis last year week bi. This year week bi Yàlla dogal mu Yàlla may ko bakken, mu may ma bakken, ñu tase waat, ñu ambiance mu ne. Every year la ñoo gather together, foo xam ne du ne maa ñëw këram, kii de du ne moo ma fekk si suma kër, mu ne ko bi, mene ko bi, du ne tar si park bi la. Luñ fa wax na ku bëgg a génnee nga génnee, ay audio yi di tasaaro. Park la, penca mi la, is a public domain. Nañ leen try ñu dee work on time. Security ñu ngi fa. Kamba yooyu noonu yëpp Njok Malick daf leen rent, nit ñi di ko use yëpp daf leen fay. There was nothing free on that day si park bi loo xam ne it is free.
It is all been paid for. There is nothing free in the UK. Soo demee sax nga bugg a seben England fii, da ngaa fay 50p pour dugga pour seben Victoria. Wanag fii soo ko buggee use sax pour ease yourself, you have to pay. Ñi ko allow mooy ñi nga xam ne dañ am bladder weakness o ñi nga xam ne dañ feebar. Ñooñu dañoo jox card nga dem rek to the nearest McDonald o nga dem place rek, restaurant yi, nga wone sa card bi, understanding sa sickness, because respect lañ dugal. Bugguñ ñëpp xam ne dafa amee weak bladder. Nga wane sa card bi, nga dem nga seben. There is nothing free. Mu jox ñu a free event, te soo ko gisee sabar bi bari wut ne te suñ ooyoon ñeneen duñ ñëw, waaye because of free la Gambien yu bari génn nañ. Let us also try to be fair to these people organizing this. We will work very hard next year. Video bi nag, comme ni ma ko waxee si sabar bi, daf ma disappoint. Sound bi was so bad, so, so bad, and I was really mad. Waaye I was a one man person doing everything. Munuma, awma ñaari téléphone. I only have one telephone. And next year am naa iPad, waaye iPad bi last year use naa ko also, the image wasn't good. This year yóbbuwuma ko, ma yóbbu suma téléphone bi rek. Waaye next year am naa another measure. Li ma dal last year dal ma year bi, su ma dalatee next year rek maa ko tey. I cannot say sorry to the people because ñaari yoon ku si jàng doo ci jànga. Man suma matuwaay moom xaw ma keneen, waaye jël naa ko. Man bañ naa ko ba sumay vidéo duma bëgg ku ma dimbale, parce que the vision bu ma dee demee la, concentration bu ma dee demee. Man ni ma mën a taxawee buggee ko ni ma ko buggee, keneen ku nekk suma gannaaw di ma dimbale, xëy na buggee wut ko noonu, wala amul si interest, wala ñu ci nekk, ku ci nekk rek sa interest moo la dee indi ci loolu. Man dama bëgg nit ñi gis ma, dama bëgg a interact. Man loolu duma dee yóbbu foofu. Moo tax yu bari duma dee mën a sañse. Moo tax bi yoon bu nit ñi sañse sax, xam naa moo tax ma unique in their eyes, because I cannot. Man suma liggéey bi is physical. Sumay makeup dina ruy, dinaa stress, suma coono daf maa gën a yokk a ñaaw sax. I would love to stay with my natural look, with no makeup, nothing. Ma liggéey ba ma pare. Su dee xew la boo xam ne dañ ma invite pour ma cross rek, dinaa sañse ba ma nekk per. Waaye when I'm working, dama dee bëgg a focus, ma concentrate. Thank nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Waaye all white party bi, this is the feedback boo xam ne negative feedback buñ jot so far yëpp si all white party bi la. Securities, we need to look into them, ñu wax ak ñoom, ñoom itamit ñu, you know, these are all Gambian. Nit ñi amuñ time pour war a ñëw si bunta bi ngeen a harass nit ñi, di def nit ñi. Yes, understand naa ñeneen ñi duñ dee am ticket, dañoo ñëw di hang out, which is okay. So security war nañoo xam loolu. Waaye tamit fa naa ne Gambien ni war nañoo mun a respect seen bopp, respect boo xam ne su fekkee amuloo paas ngay xaar ku la dugal. War nañoo romb stage boobu. Europe ñun nekkuñ Banjul, waaye foo dem rek di nga gis am na ñoo xam ne dañ dee bëgg a use the shortcut, bugg a oo waaka, xam naa waaka, indi ko mu ñëw dugal ma. It doesn't work like that. As I said, ñi duggoon foofu noonu yëpp dañ leen fay, ñi doon perform yëpp. So mënuñoo dugal, mënuñoo may ñëpp. Yaram Arts mënuñoo may ñëpp ticket, mënuñoo may ñëpp free. Nekkul rek ñuñ xam ñëpp la ñoo dugal. Si lii lañ mun a supporter, ñoom tam ñu téye ci ba mun a fay DJ si, mun a fay ñi ñëw perform si. Gambia Air, Gambia Experience waroon nañ di may artistes yi di liggéey ak Yaram Arts, may ñu free, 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 free traveling ticket, ñu sponsor ñu ko. But Gambia rek ngay def sa programme, tëgga ko, ñetti sponsor ngay am, te sponsor yi soo xoolee lu ñu la jox sa 100 pounds, soo moytu di ko romb wala 200. It's just an estimate. It's not, waxuma ne loolu moo am. Lépp loo xam ne sponsor nañ ko, duma ko dee gis. Yaram Art is very private and confidentiality. Ku ci nekk sa loolu li nga war a gis rek ngay gis, loo warta gis doo ko gis. Ñun Europe lañ nekk, you know. So next year the suggestions are there. Our Gambia mu ngi fa, Njoog dina ko jot, dina ko dégga, dinañ seet moom moo am nag di final say, ñan la ñu indi, ñan la ñu indi. Waaye dégg nañ Gambien itam ñu ne wax yoon buñ jël nii buñ ko bàyyi mooy Gambien yi gis seen boppa ba mu jeex tak. Artiste yi Gambian number one. Dinañ try nag pour am gala, indi an artist mu nekk loo xam ne ambiance kese la moo nekk. We will try our level best. Waaye man dama leen mun a jox suggestion, foofu rek laa mun a em. Munuma force ne kii mooy ñëw o kuy mooy ñëw. That's not my role. I can only give my suggestion. And thank ne Njoog du dee jox a deaf ear to my suggestion, because daf ko dee consider tam. Moo tax ma mun a liggéey ak moom. Wax naa leen ne su ma xeeboon, faalewul ma, joxuma suma cër, dama toog suma kër. Kër dafa neex, very relaxing. Taal sa télé, aj ko, am sa cup of tea, ñu fay la sa double pay. Lii la na ko gën a neex, nga aj sa tànk ñi live nga seetaan, li dara fayu ko. Waaye doomi Gambien la, ma xam ni moo sone. Ma ne ko nag li nga rayante, ma ne dinaa jóg rayante ak yow. 6 months laa di door advertisement bi, te na xoolal, dama leen a may rek January ma door, January ba August bi yoon, January lay dooree advertisement bi. Waaye tam nit ñi suñ amoon satisfaction, no matter advertisement bi di dem on, people kenn mënu leen a forcer pour ñu génn. Mooy satisfaction is the key. Ñu try ñu jox public bi that satisfaction. We know that we cannot please each and every Gambian. It is hard to please human being, but we'll do our best to avoid all these errors. Ma ñëwaat si sound bi, si sabar bi. Yéen ñu doon seetaan, yéen a ngi dégg the sound was so bad. Waroon ngeen maa dimbale. The sound was so bad. Mu ne Medoune Ndiaye lim tëgga dee boobu noonu, man dama mere suma boppa ba pare, ma ne man suma vidéo sax saboté na tëggi Medoune Ndiaye, parce que waroon na moo génnee loo xam ne loolu la Medoune doon tëggee muy xol si bisi sabar bi. Nit ñi seen sansa yi yëpp. Waaye comme li ma wala, I was also rushing. Next time it wouldn't happen. Waaye tam nañ leen dee try tam venue bi, Yaram Arts, ñu ko dee am on time, because venue bi was booked Ba 12 lañ ko amoon. Yii yëpp nañ ko avoid. Xam nañ ne place amutoon and we were stretching, dañ doon squeeze di squeeze pour mun a am, parce que bëgguñu woon mu nekk match nil, parce que Gambia su nekkoon match nil dara amul rek du doon baax. Dañoo ñu bari dinañ tayal. Waaye xam naa ne next year satisfaction bu ñu am, park bi moom amoo benn negative comment. Ku ñëw daf dee woon neex na, enjoy na ko, am na fun, doomam mi am nañ fun. Dañoo gën a yokk soos, dooli ñeex nag, dañoo dooli ñankatang, dooli dañoo yokk ñankatang, yokk soos, incha Allah rabbi, duñ ci wàññi dara. Jërëjëf jëf, fii lañ leen a tàggoo, tàggoo bu du tàggoo. Mu ne kankurang rek a desoon. Yes, kankurang is in place. Foog naa ku dee solal kankurang, suma fenut Germany la nekka. Foog naa kankurang dina am pour ñu balance the culture. Kankurang tam suñu amee rek, Yaram Art lépp loo xam ne bëggu ñoo indi li indi lele, indi nañ zimba, ñu ne ñu indi hunting. Suñu amee kankurang dañoo dem. Yaram Arts ñun we are an open platform. Ba pare bu dañ xoolal all tribe in the Gambia la ñoo try pour ñu gis seen boppa ci lii, parce que soo gisee si guddi sabar bi sax, kooku jógee ko Sweden, Souleymane tega na fa séeru baa yu neex, nit ñi jóg fii ca ko. Ñun Gambia, we are not living. Ba pare Yaram Arts, ñun Yaram Arts flag bi bearer lañ. So amuñ xaaj, amuñ seen, ku nekk la ñëw liggéeyal, xeet bu nekk mu ngi si seen biir, amuñ that problème. Kon ñu tàggu leen, waaye yéen tamit ñi nga xamante ne yéen a ngi rafetlu programme bi, dina very interesting programme. Jërëjëf jëf. Wallahi lal azim, yii ñoo tax mënuma bàyyi. It is a very educative programme, moo tax rek ma teg suma tànka. It can be very stressful nag at sometimes, mooy suma pressure liggéey jàpp naa ma ba nga xam ne mënatuma koo def every week. Moo tax ma ne tey naa squeeze time, parce que duma off, duma time bu ma amati off ba next week. So moo tax mënatuma ko indi Fridays. Ba pare man dama bëgg a liggéey suma xol bi, bu ma koy pick sax duma koy tey, du may realize lan laa jël ak lan laa jëlul. Léegi-léeg ma squeeze suma boppa ci benn fan bi, dinaa jël ñetti liggéey ci benn bés bi te duma mun a matal yëpp. Mooy ni ma bëggee liggéey suma xol bi. Te ñun Gambien xam ngeen ne noo mënuñ ko, dañuy dem rek. Waaye su la tax bi laalee na nga dee toog ne eh, xaaral ma arrêté lii, waaye mu ngi bëgg a bari te taxman ba maa lekka. Kon jërëjëf jëf ci ñëw bi, yéen ñiy déglu, yéen ñi ko gis, it is a very interesting program. Thank you to you all. Guddi na, nit ñi dañoo liggéey ëllëg, school tam ibbi na fii. Jotangu xam naa most likely ëllëg ñun fii liggéey, school du am because of ñu ngi am naar, ñu ngi am dëj. Ñu seet rek. Mu ne hello Sister Eva, yaa baax, masha Allah. Astu Mama Ndiaye loolu la wax moom itamit. Jërëjëf Astu, thank you for coming. Fama Job Ñaasi, Madame Ñaasi, suma pecar gola, mu ne condolences to the royal family for United Kingdom. Thank you, jërëjëf jëf ci loolu. Maam Gasama, hello to you, mu ngi doon ree. Fama Job, Hadi Malak mu ne say that again, it only happens in the Gambia. Soare Yaya mu ne yes. Ma Guane mu ne wow, interesting, thank you ma. Mu ne Eva Sarr, I am living in North London, Tottenham Court Road or Tottenham, but I never went there because what I heard about the White Party la doon wax. Moom London la dëkk, waaye mu ne musta dem yum dee dégga si White Party bi. Am na si choice. Kon gis ngeen ne White Party bi bari na a lot of critics. Mu ne Lamin Bobo Sanyang mu ne Gambia is very sad and we are lacking behind, very behind. Aida Sow mu ne billahi, fanaa bu Sirif Njaay doon wax la. Moom itam mu ne our president himself promote Senegal and other country. No, Adama Barrow rek si mistake am, waaye next week dina ñëw ci moom. Adama mu ne 300 political parties ñoo nekk in Senegal. What a shame, what a shame. Mu ne listen to our president Barrow is promoting Senegal TV station and radio station. All are promoting day and night. It's crazy. It's not only Barrow. I think comme li ma ñun dañ bëgg a yëfi jàmbur. Ñun we are so glued to alali jàmbur, especially our neighboring countries, the Senegal. Ñun seeni yëf rek moo ñu dee ñuluk. Ñun lu ñu def baaxut, lu ñu def neexut. Loolu as long as it is sitting in our mentality, duñ mës a dem as a nation. Both si government bi ak ñi nga xamante ne ñooy di patriotic citizens sax, it is affecting us greatly. Mu ne lack of Gambian food sellers in market of Brikama. Look at Gambian food sellers in market of Brikama. Mohamed Jallow mu ne hello. Lamin Bobo Sanya mu ne Gambia, we should support our people first before the foreigners. Loolu la wax. Your program is very interesting. Thank you very much for appreciating it. The Gambia president is also promoting Senegal. Eva, débat yam yëpp lii la, anti sénégalais rek la. Man duma dem te wax dëgg ñoo ma jàppale nag. Well done, Eva. We appreciate all your efforts, but also good to have feedback to make it better. There we go, there we go, Mary. Wax dëgg ne Yàlla feedback. Mu ne Aliou Sarr Jassa mu ne Sarah Mbundung is high time for Yaram Arts organizers have ID for cultural weekend to make life easier for you guys. Definitely, loolu la wax. And we'll work on it, to be honest, because saka man, I am very confrontational, very, very confront, especially when you are rude. Daf ma dee rey. Su dee yow da nga réew nga xamadi, daf ma di mun a rey, because réew duma ko dee jënda, duma dee gis why you just have to look at people and be so rude.
Respect. Ñun suma liggéey sax, everything lu ñu dee def mooy respect. Manager dafaa ñëw moo ne nuyoo, ñu dem focus. Waaye ñun xamadi daal, xam naa moo tax ñu ñàkk a nekk ay baadoola. Réew daal, réew, réew, réew nañ, réew daal, réew nañ, wax dëgg neex Yàlla. Waaye nag, comme li ma wax rek, soo xamul lu bari si nga réew, waaye boo demee wër aduna, xam lu bari, di def research yu bari, mënuloo réew, honestly. Waaye loolu la rek, dinañ ci jàngee. Mistake yi nga xam ne def naa ko, man moom accept naa ko, and maa ngi leen a ñaan rek ngeen jégal ma. Loolu rek laay mën a, waaye next time dinaa jël sumay matuwaay. Wax dëgg ne Yàlla, next year moom, su ma Yàlla mayee bii, damay jël suma matuwaay. Liggéey bi ma door depuis léegi sax laa dugal suma application pour holiday bi nga xamante ne sax bëgguma am disappointment pour war koo mën a attend. Wax dëgg ne Yàlla, because suma liggéey nag mooy nekk number one. Waaye nag bëgguma ko miss sax, moo tax depuis léegi kooku ma mën a naan ma ne, "It's not yet end of the financial year, why you putting your holiday in now?" Ma ne ko because dama bañ ko ma ko jox explanation bu bari laay bañ naan ma ne dafa leet ak leetut, kilee ko door ak man tardement nekkul suma deret de. Na neex rek, taf taf te Yaram Arts maa leen téye te du ma leen bàyyi forever, forever. Su ma demee ba génn seen management sax, dama see taf ba tax ci rip may dem. Every year laa ne damay am phone te Gambia ne laa koy jox muy Yaram Arts. Kon xanaa wax bërëngu na. Kon ñu fanaan jaama, yéen ñiy déglu. Jërëjëf, dina ñëw next year. Sorry, am ma man yëfi next year bi, next week, ci mbiri ministre si seeni ay cër saawalu, you know, couture, ñawkat bu mel noonu di ñëwal président bi, ay vidéo, you know, ñu ko cëram di génn ci internet bi, ñaaw na. Dinañ ci ñëw. Omar Wali tamit, li nga xam ne am na ko ak ministre bi tam, dinañ ci ñëw. Exhaust nañ time, 2 hours moom Eva min na ko, waaye nag xëy na programme bi nem dee tollu la. 2 hours moom dama ko miin, te wax dëgg miin naa lu bon, duma mun a rombale. Kon dinañ dayin boobu ba next week, den su ko defee ma try rek squeeze ko, den ñu xëjal ko si, incha Allahu rabbi. Jërëjëf, ñu fanaan jaama.